Ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid badaay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi ñuy toppee fii si Touba Paris, si bis bu mag bi nga xamante ne daayira Jaawartullah ñu ngi koy amal, di bisub sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di leen si ziar bu baax a baax a baax si njiital Serigne Khadim Mbacké moom, kon Serigne Khadim Mbacké moom, kon di sët si Serigne Bara Mbacké. Ñu ngi koy ziar bu baax si taxawaay bu am solo bi nga xamante ni def na ko jëmale ko si tout tànk yi fii ñu sori. Waaye mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax toogaay kaw bi nga xamante ni sax ñu ngi koy jéggalu, ndigal lañ si am di ndigalu Serigne Abdou Chakour Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax moom Cheikh Chérif Assane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di sunu kilifa, fekk ko si dëkk bi, mu ànd ak mbokki taalibe yi di leen taxaw ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni mission maamam la di maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax a baax Fall. Laataa ñu koy dalal, jox Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall kaddu gi mu dalalal ñu sëriñ bi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf sëriñ Abdou Sakkoor Fall moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di la ziar bu baax a baax Fall, di la ñaanal sunu borom mu bàyyi la fi lool te nga yàgg fi lool te wér, waaye yàggal fi sunu jàmbaar ja sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne am mission nga yor, moom ngay liggéey te xam nañ ko ca xel ko mu njëkk ya. Waaye di santaat bu baax a baax ci tout tànk yi nga xam ne ñooy daayira Jaawartullah, nga xamante ne bi seen pas-pas ak seen yéene lépp mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Aline Badara, duñ na guleet sunu jotaay, sunu teewaay ci barab bi. Defe naa ne 2019 àndoon nañ ko ak ñoom, ñëwaat àndaat ko ak ñoom, di ñaan Yàlla ñu àndaat ko ci yeneen i jotaay. Waaye lépp rek ngir yëngu jëm ci sëriñ bi, mooy joxuñu Serigne Touba Cheikhul Khadim, tàggat ndaw ñi, teg leen ci aw yoon, waaye gindi leen itam bañ xam liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu mooy mission daayira Jaawartullah. Ñuy ay jàmbaar, di ay jàngalekat, di boroomi xam-xam yoo xamante ne bii seen lépp dañ ko jël jëbbal ko sëriñ bi. Waaye du ñu ñime addi itam, ndax xam naa ko ci ñoom bu baax a baax, bëgg sa maam ja sëñ Abdou Sakkoor, maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Loolu moo indi plateau bi tey ngir ñu ànd ko ak yow, xam ne ñii ñu àndal liggéey bi di daayira Jaawartullah, ñuy dund sa maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ndax lépp lu Cheikh Ibrahima Fall sóob ñu dëbbale ko, am nañ ci firnde. Moo taxoon rek ñu di la dalal ci jotaay bi, ci kàddu yoo xam ne du ñàkk nga baaxe ñu ko, waaye mën ñu ko soññ itam, yow mi nga xamante ne bi suñ jëwriñ nga ci yoon wi, te lu bëri te démb fi la la fekk ak tey jii, te ñoo ngi ñaan Yàlla li ci kanam lépp sama borom may la wér ak kattan ba nga mën koo téye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ni ñu ko waxee, Serigne Abdou Chakour Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, waaye di ko ñaanalal sangam bu tedd ba, sunu sang bu tedd ba, Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Chérif Assane Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, waaye beral ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall. Waaye xam ngeen ni Serigne Ousmane Kébé mi nga xamante ni mooy njiital daayira Jaawartullah, di ko ziar bu baax a baax si ndigalu Serigne Khadim Mbacké, ni ñu ko waxee, moom Serigne Khadim Awa Ba mi nga xamante ne mooy kilifa ak kon jotaay bi. Laataa ñuy ñëw si yow, ñu dalal Serigne bi, Serigne Abdou Chakour, di la ziar bu baax a baax Fall yaram. Asalaamaaleykum.
Waaw, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sëriñ Muntaxa Bachir yal na fi yàgg te ànd ko wér. Sëriñ Muntaxa Bachir yal naa ko ànd ak yàgg fi te ànd ko wér. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mum Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Moodu Mbenda yal na fi yàgg, yal na wér, yal na ànd ak jàmm, yal na fi mu jëmale maamam, yal na ko Sëriñ Touba dimbali bam eggale ko ci barkeb Cheikh Ibra. Gannaaw loolu, noo ngi sant murit yi nga xamante ni bi noo tax ñuy yëkkati sunu kaddu, waaye nag kaddu gi du kaddu gu lenn lu dul kaddu Baay Faal murit. Kaddu Baay Faal murit mooy lii nga xamante ni bi ñoom seen yitte mooy sëriñ bi di sëñ Maamun Ndaw, kii di sëñ Aline Badara Ndiim. Lii seen yitte ak seen yëg mooy sëriñ bi. Képp kuy murit, képp kuy Baay Faal, xam, gëm, gis ki nga xamante ni bi mooy Cheikh Ibra, yoon wam jaaroon démb tey soog a ñëw. Tey nag lu leer tey mooma, kon luy leer ëllëg it moom lay doon. Muy lan? Muy yoonu taxawaayu borom Touba ak Cheikh Ibra mooy lan? Jëf. Yoonu murit amut ñaari wax. Bu dee jàng alxuraan ñëpp ko man, bu dee jàng xasida ñëpp nga koy def, bu dee col gu rafet ñëpp nga koy def, waaye yiw ak jëf ak ñàkk a jaay sa ngor ak jëfe ndigal, loolooy yoonu murit, mooy Baay Faal. Kon képp ku nekk ci lii yaa ngi ci yoon wi, ku nekkul ci lii nag yaa ngi ci wet gi. Wet gi nag wóorut, ne ci biir daa gën a wóor ne ci wet gi. Kon nun murit yi, nun Baay Faal yi rawatina ñi ñu ko war a wax, Te da war leen a soññi, mooy nañ leen soññi ci jàpp ak dëggu ak tegu ci aw yoon. Li ci sunu gannaaw rafet na, muy ndog yi, waaye lii ci sunu kanam moo war a gën a rafet, muy lan? Muy tabaski yi, màggal gi doog a ñëw. Kon nanu xam ni jëf ji ci sunu kanam day, sunu maam nam ko daan jëfe ci ndigalul borom Touba, képp ku di Baay Faal na nga ci war a jëf, da nga cee war a dox, da nga cee war a yokku. Waaw, yokku nag lañ wax, waaye nekk ci li la war it du la xañ li nga war a am, waaye mën a daw tegu ci yoon ak dëgg da koo gën. Murit nañ leen tegu ci dëgg, nañ leen tegu ci aw yoon, nañuy dox ci dëgg ak njub, nangoo liggéey te fonk suñuy wayjur te fonk sëriñ bi. Nañuy nangoo liggéey te fonk suñuy wayjur te fonk sëriñ bi, tey joxe addiya, tey jëfe ndigal te bàyyi ay tere. Lii mooy yoonu Baay Faal, lii mooy yoonu murit, lii mooy yoonu dëgg, lii mooy yoonu yoon. Kon nag sang yi, lii rek laa ci doon sànni te di leen wax ni leen, ah sëñ Aline, waaw waaw, bisimilah, waaw bisimilah.
Ndax lii sëriñ bi baaxee mbokki taalibe yi di yoon bi nga xamante ne mooy yoonu Baay Faal, di yoonu ko ndigal, di yoonu ko jëf. Mel na ni sunu sang bu tedd ba, sa sang bu tedd ba di sëriñ Amdi Khady Fall, saa su ne mu ngi siy wanew yoon. Gis nga barki démb rek liggéey bu rëy bi nga xamante ni sëriñ Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér, jëbbal na ko sa université ba, ni ko nag lii kat bañ ko tàmbaliwaatee sa jëfa si jiitu, muy daaray alquran googu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké radiallahu taala anhu dénkoon ko, ni ko kon noppi nañ, mënta ñàkk maktabal Cheikhul Khadim di daara
Kanzul Kitab,
daara Kanzil Kitab, daara alquran. Mu ni ko nag kon gis naa ni lii rek a desoon si université bi, jëbbalaat naa la ko. Mel na ni moom saa su ne day wanew yoon.
Waaw, bisimilah. Waaw, loolu moom danañ ci mën a sànni ñaari kàddu rek, ndax yoon wi ku ko gajjoon Cheikh Ibra, yoon wi ku ko rafetaloon Cheikh Ibra, ba mu mettee te ñëpp xat, Cheikh Ibra leeraloon. Kon tey jii it Cheikh Ibra leeralaat, moo ko sàkket moom sëñ Amdi Khady, def ci ay jàngukaay, ëlbatikuwaat ñu joxaat ko Kanzul Kitaab. Kon murit noo ngi leen cay woo, di ca tàllal ñëpp loxo te di leen wax ni yoon wi jëf la, du ay wax. Yoon wi jëf la, du koy wax. Tey it yoon wi li nga xamante ni bi mooy li koy dimbali mooy ñuy jëfe ndigal te bàyyi ay tere. Ah, noo ngi koy ñaanal nag, moom la ñu waroon a njëkk a ñaanal moom sëñ Amdi Khady, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na jekku ndigalul maamam li, lépp lu mu yéene ci jëf joojee yàlla na ko yeggalee sagoom, yeggalee ko am xelam, joxe ko ci am xelam ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim. Kon noo ngi ciy woo ku dib murit, ku dib jullit, ku dib Baay Faal, noo ngi la cay woo. Ku dib jullit, ku dib murit, ku dib Baay Faal, ñoo ngi lay woo ca loola. Ndax benn bu yeggee kat, ku fa jàng benn arafu bis, bala ngaa yegg ca laahi rek na nga jàpp ni am nga ca. Kon noo ngi ñaan murit yëpp tabbi ca. Kenn ku nekkit xam naa ni sëñ Aline Badara ak sëñ Mamoun dina wax fan cay tabbee ak nan ñuy def ba tabbi ca. Kon nag Kanzul Kitaab bi ma nga noonu, ay ca murit, ay ca murit, bu ndigal jógee njariñ jóg na, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Bisimilah.
Dafa am lu ma bëggoon wax, laaj sëñ bi rek. Ndaw ñi nga xam ne ñu ngi fii, ñu ci bari dañ fee ñëw di jàng si université wala yeneen i barab, ñëw fii di sàkku xam-xam, donte ne nasaraan bi. Gis nañ fi ne nii tey boo dikkee ci réew mi, ni nga leen di fekk ci murite gi, ci pas-pas bi, ci pësteef bi, mu mel ne noonu li nekkoon ci ñoom ak lañ bàyyi woon ci réew ma, bàyyi ko ci yoon wi, bañ dikkee dañ ko gën a dëggal, gën koo téye, gën cee am pas-pas. Ñooñu ban gis-gis la sëñ bi ci ñoom? Mel na ni kon tubaab bi lam doon pexe sottiwul.
Déedéet, te du mës a sotti. Ndax bañ ñu jëkkee ci col gi, sëriñ bi da koo jëkk ci xol yi, te xol mooy nit. Lu xol nangu, yëree du ca dara, yëree du ca dara. Gis nga leen nii ñu def, bu ñu génnee suba koo ci romb da nga naan kii ab tubaab la, te fekk na duñ ca tus, ñoom murit lan. Murit nag mooy ki nga xamante ni bii lu mu am jox sëñ bi, lu mu xam wax sëñ bi, lu mu bëgg a jëf jëfe ko. Sëriñ bi nag ñii dañoo tàmbalee woon ca Sénégal di jëf, di dox, di wax, ñëw ba fii di ko mottali. Am ñoo xam ne fii lañ juddoo, am ñoo xam ne fii lañ ci duggee, waaye nag di gën a dox, di gën a yóotu, di gën a sàkku. Kon nag loolee ñuy def, noo ngi ñaan murit yi ñu tàbbi ca te xam ni loolu rek lay bëgg, gëm ak jëf. Bëgg, gëm ak jëf. Sëriñ bi da nga koy bëgg, gëm ko, jëfal ko. Da nga koy bëgg, gëm ko, jëfal ko, mooy tax nga am ci dara. Kon ñun tuut tànk yi ci Jawartullaahi day, ah, la ma xam ci ñoom mooy pësteef ak pas-pas. Loolu laay dem ci ñoom di leen fa fekke loolu, muy pësteef ak pas-pas ak dox ci dëgg ak taalibe bi. Lu am dajale ko, lu ñu am jox sëriñ bi. Noo ngi ñaan sangam bu seen sang bu tedd bii ci biir nekk fi di liggéeyal sëriñ bi, noo ngi koy ñaanal yàlla na fanam gudd, yàlla na fanam gudd te mu wér. Te it nag la ay waajuram dund yàlla na doon asakaam ci barkeb Seexuna Ahmad al Xadim.
Gis nañ sa relation ak waa Jawartullah. Soppee sëriñ bi lañ daal.
Waaw, ñoom dañ maa sopp, ma sopp leen.
Ndeysaan.
Nuy dox Ci dëgg may ànd ak ñoom di dox ci dëgg. Maanaam man ku doxut du ma wax ak yow, du ma jëfante ak yow. Te it bëriwut loo may gis ci dëkk bi fudut fu ñuy liggéeyale sëriñ bi te ña koy liggéey doon dëgg. La ca des nag kenn ku nekk na ngay doxe yaa ko xam, na ngay jëfe yaa ko xam. Waaye gëm naa ni daal ñoom ñii ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci kanam ñi ngi dox liñ war a dox, ñi ngi koy defee ni ñu koy war a defee, ñi ngi ciy gëm, ñu ngi leen di gëm, ñu ngi ànd ak ñoom ngir jëmmi Sidi Ibrahim te di leen gunge. Ndax man lu waay mën a gëm boo ci tegut Cheikh Ibra rek gëmuma loola te gëwuma la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, xam naa ni ba tey rek si waa Jawartulaahi yi, ndax suñu xoolee ki nga xamante ne mooy Ousmane Kébé, ñu ne moom mooy jëwriñu daara ji. Soo ko xoolee xam ni tuut tànk la, ñi mu àndal liggéey bi ñëpp ay tuut tànk lañ. Kon day jàngate ni ku nekk war ngaa liggéeyal sëriñ bi, waaye rawatina ndaw.
Alhamdulilah. Waa ñoom day Yàlla da leen a dimbali, dafa am ñu leen ratul tool bi ba amatul ay dëkk, ñu jox leen ne leen doxal leen, toog seen gannaaw nag di leen xool, ku nar a génn ñu dellusiwaat la jox la li nga moom. Ñoom nag am nañu sens, ndax sens mooy lan? Mooy ay magi jëmm jëfal la ba nga war a lekk, ba ñu war a lekk, ñu jël lépp teg seeni loxo ne leen nag doxal leen. Buñ dee joxe ñoo cay ëpple, buñ dee laaj ñooy njëkk a joxe. Ba noppi nag ne ndaw ñi aca yegg leen te jëf, ndax yoon wi jëf rek la. Kon ñoom it am nañ aw sas, ndax kat dañoo wax ni bu dee doolee ndaw a ko yor, bu dee am-am ndaw a ko yor, bu dee jëf ndaw a ko war a gën a mën. Ndax lan moo nag war a gën a nangoo liggéey, ndax moo ëpp ak ay pexe, ndax pexe yi ci kanam kat ak lii ci sunu kanam dinu won bu njëkkoon amut woon te teewut réew maa ngi dox. Waaye nag lii ci sunu kanam tey ji boo demee ña ngi koy xool ca Angleterre, di ko foo xool feneen ak feneen ak feneen. Te kon dara waralu ko lu dul xarala yu yees yi, te ñoom ñii di ay ndaw dara ëppalewu leen ci xam-xam, kenn ëppalewu leen ci. Der bu weex a fi nekk ak bu der bu ñuul, te der bu ñuul bi lim man bu ñu toogee xalaat ko, bu ñu paree der bu ñuul bi la muy def der bu weex bi du ko def. Jërë ngeen jëf, Yàlla na ngeen Yàlla eggaleel, Yàlla na ngeen tegu ci yoon, Yàlla na ngeen tegu ci dëgg, Yàlla na ngeen gëm li ngeen doon te defe li ngeen war a doon ci barkeb sëriñ bi. Yàlla nañu sëriñ bi doolee dimbali. Kon nag xam naa ni dañuy wàcce sunu kàddu ngir nun nag danoo mënta wax, xëy na nag lu ma fi wax tamit loo xam ne lu juunu la, maa ngi jégalu ñëpp tey tuubal ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm. Waaye lu ciy dëggit joxaat nañ ko sëriñ bi addiya, te xam ne ñun mënuñu dara, amuñu dara, takkuñu dara. Yàlla na leen Yàlla guddal seeni fan yéen ndaw ñi, te ngeen jiite li ngeen wax. Sëñ bi jërë ngeen jëf. Kon noo ngi leen di ñaanal sëñ Ousmane jëwriñ, ñoo ngi lay ñaanal tey ñaanal fa sa mag yi bàyyee woon ngeen tàmbalee fa, Yàlla na ngeen ko yeggale. Te it ñi ngi ci seen gannaaw, Yàlla na ngeen ko yeggale te ngeen ànd ak jàmm ak xéewal. Jërë ngeen jëfati, noo ngi tuub tey jéggalu, noo ngi jéggalu tey tuub tey ñaan nag mbokki taalibe yépp am jàmm. Waaye bu ñu amee jàmm nañ wér, waaye bu ñu wéree nañ am tawféex. Bu ñu amee tawféex nag Yàlla na nu Yàlla dimbali def ci xol yi jëf ak joxe, jëf ak joxe ci barkeb sëriñ bi, ndax loolu rek doxal yoon wi de. Yoon wi fa mu tàmbalee woon yàgg bëriwut de, 28 la woon, tey 20 million ak nangam la ñuy war di wax. Kenn ku nekk war naa mën a joxe 20 million ak juróom-ñett. Yow yi la nga xam ni moom la sëriñ bi ne woon nan ko joxe te jumaa ja mooy dox fi mu toll nii. Calculeel, jëlal sam xel rek doxal ko. Léegi li ñuy def ci jumaa ji xam nga ni wuute naag lañ defoon bu njëkk, te booba la gën yëf yi gënoon a metti, waaye keroog la gën a neex ndax xol yaa nangu woon. Kon nag nan nangul sunuy xol tey jëfle sunuy xol te joxe sunuy xol ci sëriñ bi ci barkeb Cheikh Fall. Maa ngi jéggalu tey tuub nag, tey jéggalu tey ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, Yàlla na fi yàgg te wér. Bu fi yàggee Yàlla na am jàmm, Yàlla na yokku, Yàlla na yeggale ci barkeb Cheikh Moustapha Fall Serif. Amin
amin amin Fall, amin. Di la jégaluwaat baax nag coono yi, di la jégaluwaat baax coono yi, di la jégaluwaat baax coono yi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall. Ndeysaan sëñ, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëñ Jàmbe nga yóbbu ñu kii wala dalalal ñu sëñ bi rek ñu àggale jotaay bi. Di ko sant bu baax a baax ni ñu ko waxee, sëriñ Abdou Chakour Fall moom Chérif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, jaamu sëriñ Amdi Khady Fall. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, Yàlla na yàgg.
Jaamu sëriñ Amdi Khady.
Amin, amin. Nee na jaamu sëñ Amdi Khady nañ ko ci boole incha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Waa kañ Fall, kaay jël def jëfe ndigal li te keneen ñëw si wet googu. Waaw, waa kañ, bismillah, bismillah. Di ko sant bu baax niñ ko waxee, moom sëriñ Abdou Chakour Fall moom Cheikh Chérif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na nañ si boole jaamu sëriñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, sëñ Mamour, ndax moom yaakaar naa ni diiru ba koy sunu borom soppilee laxasaay muy liggéeyal maamam si dëkk bi, yaakaar naa ne jotaay yoon yi fi ñëw yëpp jotaayu murid buñ dem rek danañ ko fa fekk, muy ànd ak tout tànk yi di ànd ak mbokki murid yi ci liggéeyu maamam ju tedd ji. Kon di ko ñaanal loolu Yàlla na sax rek. Sëñ Ousmane, di la ziar bu baax a baax te di la dalal si Jazbul Murid gi nga xamante ni Yéen a am tawfeex, yéen waa Jawatulaaha, dina ko yaataloon ko, ñu ñëw fekk si leen ngir ànd ak yéen jotaay bu yaatu bi.
Ñoo ngi leen di
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jëbbal kàddu gi nga nuyoog mbokki téléspectateur yi, di fàttali ni yow kat yaay président wu wala jëwriñu daayira Jawatulaaha fii si Touba Paris.
Dëgg la, da ngeen a baax rek, sëñ Badara ak sëriñ Mamoun, ñu ngi leen siyaaraat bu baax, di siyaaraat mbokk taalibe yi teewlu yëpp rek. Waaye xam naa li ñuy jiital mooy di tuubaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ko tuubal sëñ Tuubaa bu wér, di ko tuubal Cheikh Ibra, muy toogaay kaw gi ñu toog ak sëñ bi ak yéen ñi sax seen jëmm yi, toogaay gi ñu toog ak yéen ci kaw, ñu ngi koy tuubaat bu baax. Waaye amaana li mu doon ndigal rek moo tax xëy na ñu koy jëf, ndax mënuñoo ñàkk a jëfe ndigal yi, waaye ñu ngi koy tuubaat bu baax a baax nag. Di leneen li tamit, wax dëgg Yàlla, di wax ni xëy na ñun ñi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ dañoo nekk ci liggéey bi, dañoo jàpp, moo waral xëy na ñoom ñu yónni ñu. Waaye ñun moom xëy na ay ndaw nañ rek, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Daanaka suñuy kilifa ñi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ doon suñuy mag, xëy na saa su nekk rek dañuy woyof lool, maanaam doxuñu Cheikh Ibra nañ yor daal. Saa su nekk maanaam dañoo suufeel seen bopp, wàcc seen bopp, daan ñuy teg ci kanam daal. Looloo waral ñoom ñu ngi ci liggéey fi mu toll nii, nekk ca matt ma, daan ñu yebal fii. Waaye ñun moom as ndongo la rek nañ, maanaam du ñu jëwriñ, doonuñ dara ci liggéey bi, ñoo doon ko ci gën a ñàkk solo. Waaye xëy na ñoom seenu mbaax rek moom moo tax ñu yebal ñu fii. Waaw, loolu rek xëy na lañ doon leeralaale, di leen delloowaat kàddu gi, incha Allah rabbi.
Incha Allah ñu ngi ñëw si yow léegi, sëñ Mamour. Dégg nga sëñ Abdou Sakkoor, kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati.
Kàddu pas-pas.
Laataa ñu siy ñëw, balaa ñu la koy joxaat, ñu dalal bu baax a baax sëriñ Modou Dieng, Modou Dieng mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ bi yor liggéeyu kon émission Babul Mouridina fii si daara ji.
Ndeysaan.
Maanaam kon la ñuy def si Jazbul Murid. Sunu borom dogal na ni moom moo koy taxaw fii si Jawartulaaha si biir daara ji, di ko dalal kon di la ziar bu baax a baax, sëriñ Modou Dieng, di la wax waaw góor, yaa ngi liggéeyal Cheikh Ibra liggéey bu rëy. Tubaarkàlla, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di delloo siyaar suñu jëwriñ ñu baax yi nga xam ne daanaka da ngeen baax rek, waaye daanaka liggéey bi suñ koy def itam roy leen ci la bokk. Di leen siyaar ñëpp, di nuyu itam suñuy mbokk taalibe, te di jiital suñu nuyu bi di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool. Nga xam ne kon ñun moom daanaka daara ji duñ fi dara, day jëwriñ ñi nga xam ne Seydina Ousmane ni mu ko waxee léegi rek, ay jëwriñ yu baax yoo xam ne ñoo ñu jiite ci liggéey bi, womman ñu wan ñu yoon wi, ba tax nag ñu am fit di mën di te namm nag lu baax la pare nem namm nammal ñu namm ñu namm ko. Mag ñi def ba nga xam ne ñun daanaka lu baax rek la ñuy bëgg, di si dox di si jëm. Te loolee nag tax na ba ñuy dem bay dem bay dem ba taxawal émission boo xam ne dañ koy woowee jàngale Baabul Mouridine, xam ne day mel ne seen Jazbul Murid, ndax dañuy gis ne jamono ji ñu toll, man li may wax naan Cheikh Ibra, maanaam dañoo tollatul foo xam ne dañuy yéemu ci wàllum Cheikh Ibra ci dimension religieuse wala dimension mystique wala dara. Man dama gëm ne Cheikh Ibra day koo xam ne maanaam du jullit kese moo mën a jëriñu ci moom, muy dimension économique ngir ni mu amee woon doole, di dimension intellectuelle, maanaam bépp fànn boo xam ne jël nga ko ci Cheikh Ibra, maanaam nit mën na ci jëriñu ak fu mu mënti bokk. Loola tax na nag ba émission bi nga xam ne moom la ñuy amal ci daara ji, di ko tourner, di ko def suñu chaîne, daanaka ay thèmes yoo xam ne thèmes yu diversifié la ñuy doon, te thème bu nekk dinañ def ba nga xam ne képp ku ko déglu, donte sax bokkoo woon ci yoon wi, waaye di nga ci mën a jariñu jariñu ba nga xam ne soo génnee foofee itam di nga bàyyi xel bu baax a baax ni nga xam ne noonu lañ daan gisee Cheikh Ibra. Ndax ñu bëri xëy na ñu nekkul woon ci yoon wi, mën naa ne ñoo siy gën a jariñu, ndax dañuy am benn vision boo xam ne day xaw a erroné ci Cheikh Ibra, ci niñ leen di jàngalee, ni ñuy déggee. Waaye soo toogee ak ñoom, nga wax ak ñoom xel xalaat, nga xam ne kat kii kat kenn gënu ko woon nekk xeltukat, kenn gënu ko woon ëpp koom, kenn gënu ko woon am xam-xam, te kenn gënu ko woon mën a nos liggéey. Te loolee yëpp maanaam foo mënti toll mën nga kaa jëriñu te jàng ko si moom. Loolu tax na nag ñi koy doxal ak Seydina Ousmane mii toog itam di ñu siy jàppale, jiital ñu si itam, ñu ànd seeg moom bu baax a baax a baax, te di liggéey itam liggéey gu rafet sax.
di jëwriñ,
Leen di tëwal bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi ñëwaat léegi ndeysaan Sëriñ Mamadou Dieng. Tubaarkàlla, am nga liggéey bu rëy bu tawfeexe boo xamante ni yéen a ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra. Waa daara ji am tawfeex, tawfeexal la, dénk la ko. Loolu nag liggéey bu rëy la, ndax fii ngeen nekk nii di liggéeyal sëriñ bi, dafa am beneen autre communication boo xamante ni moom la ñuy xaar si yéen ngir ñu mën a xam bu baax a baax ni Cheikh Ibra moom son message est universel, ni nga ko waxee sànq. Tey képp ku ko dégg rek wala nga jëfandikoo ko rek, yaakaar naa ne dina la jariñ gën gi gën gi gën gën nu mu gën a tawféexe rek, maanaam dana la ko jariñ. Ku mu mën di doon nag, muy jullit, muy murit, muy ku mu mën di doon, na ngay di doomu aadama rek. Ñu ngi ñëwaat léegi si yow, sëñ Mamour. Dégg nga sëñ Abdou Sakkoor mi fi jógee, ñu ngi koy ziar bu baax, ndax lii mu ñu defal tamit dafa yombul. Na sunu borom gën a yokk wér gi.
Amiin, amiin.
Di fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni toogaay bi ñu toog ak moom ci kaw moo ñu si jox ndigal.
Te nag laa tafaalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Murit moom ndigal rek moom moo ko jëg. Kon ñu xam ni loolu rek moom moo waral ñu toog ak moom si kaw. Ndax ba ñu toogee suuf mun ñu yéeg leen toog ak man si kaw, ndigal la. Buñ ko deful rek maanaam jariñu wuñ, te kon bëtt nañ ndigal. Kon nag mu woyof si ñun lool, woyof si nga xamante ne mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan, te ñu ndigal li ñu jëfee si sëriñ bi it yàlla nañ ko jariñoo. Sëñ Mamour, dégg nga nee na yoon wi rawatina li ñu si maamam bàyyeel mooy jëf ak jëfe ndigal, maanaam jëf ci wàllub alal ak jëfe ndigal, loolu rek moo fiy jariñ. Te loolee gis nga kilifaam gi ci kanamam di sëriñ Amdi Xadi Mbàkke Fall, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, wane na ko si jëf yu bare bare bare. Ndax fi mu ne nii ndog yi weesu na, ñu ngi dëgmal tabaski yi, waaye terewul gis nga liggéey bu rëy bi nga xamante ne mu ngi koy doxal ca université bi. Kon daal yoon wi daal yoonu jëf la, loolu la ñu bëggoon a jàngal.
Torkal la sëñ Aline Badara, di ziar bu baax jëwriñ yi, ndax xam nga li may wax saa su nekk rek, Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ndaw ku ko waajulu mu war a waajal boppam, waaye yaakaar naa ndaw ñi ku leen gis xam ne waajal nañ leen bu baax, ndax wàccaay wi moo sabab ñu mën a gérer liggéey bu rëy bii, mën koo téye ba nga xamante ne bii lépp lu ci sëriñ bi bëgg dañ koy def. Tey jii ku ñëw ci jotaay bi xool xam na jotaay bi sëñ Aline Badara jotaay bu murita la, waaw, jotaay bu saf sàpp ak sëriñ bi la. La ko sabab nag mooy ñi ko ndaw ñi ko jiite dañ leen a tàggat ci yoon wi ba gis na liggéey bi, ndax képp na sëñ Abdou Sakkour wax na ko fee léegi, sëriñ bi ku mu teg liggéey bi sa loxo rek gis na ne mën nga ko yor, ndax sëñ bi ku am fula la moom, ku ko mënta yor rek du la ko jox. Kon ndaw ñi, te sëñ Xaadim juñu na ko léegi bi ñu door a ñëw, ñoom ñoo ko yoroon mag ñi, waaye gis nañ ne ndaw ñi tegu nañ ci aw yoon, te am na luñ gis ci ñoom lu leen doy ba tax ñu jël liggéey teg ko ci loxo bi. Te boo xoolee lii ñu liggéey nii, nii ñu gérer liggéey bi ba mu toll fii tey, ku ñëw gis nga xam ne bis bu am organisation la, bis bu tegu ci aw yoon la, bis bu saf sap ak sëriñ bi la, ndax lu ci nekk ci programme lay dox te dara fayut. Ngay xam ne kon waajal nañ leen bu baax a baax. Waaye dama jàpp ne loolu lépp dégg Cheikh Ibra Fall moo ko sabab, ndax ku leen xam ñoom, xam ñoom jëwriñ ñàmbe, xam sëñ Xaadim, xam gaay yi yëpp, xam ne dafay mel ne bu ñu waajee jëm ci sëñ bi sëñ Aline Badara, Cheikh Ibra mooy seen wàccaay, moom la ñuy roy, moom la ñuy diir, moom la ñuy xool. Te gis nga émission borom jotaay bu am solo boobu, moom gis nga ne ma ngoog, xam nga ne kon jotaay bi dafay xame ne kon ñoom ci dañuy tënku ci njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall, te yoon wi ku fi bëgg a dem Cheikh Ibrahima ngay roy. Sëñ Morum Sëñ Abdou Khadir waxoon nanu ko, nee na koo mën a doon ak noo mën a sant, bu fekkee amoon leen looy royee Cheikh Ibrahima Fall, séqi go benn jéego jëm sëñ Touba, doomu sëñ Abdou Khadir ko wax, te moo ko fi njëkk a wutu muy sëñ Morum Sëñ Abdou Khadir. Loola xam nañ ko nag ba tax ñu taxaw temm ngir roy ci loolu. Waaye jëwriñ rek du ñàkk loonu mën a baaxee. Mel na ni lii wàccaay wi aw wàccaay la, xëy nu xëy rek organiser tey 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 na nañ def nangam. Mel na ni diir bi ngeen ci dox ba egsi fii tey, te ku gis mbir mi xam ne waajal nañ ko bu baax a baax a baax. Lan ndax mën nga indi waatal dellusi waatal ci wàccaay?
Laataa muy jël kàddu gi sax sëñ Mamour.
Waaw.
Ndax sànq da nga wax lu yéeme.
Waaw.
Ñoom ndaw ñi topp si tànki mag yi.
Waaw.
Man dama naan daanaka bu fekkee ñoom sëñ Njàmme mii la ñuy jàppee ni ñooy mag ñi sax.
Waaw.
Nga xamante ni ko daara ñëpp ay tuut tànk lañ.
Ñëpp ay tuut tànk lañ.
Di ko ziar bu baax moom sëñ Njàmbe Gueye mi nga xamante ni bu yàlla dogalee ñu xamante ak waa Jawatullah TV ak liggéey bu rëy bi waa Jawatullah daayira bi.
Ci loxoom la jaaree. Waaw.
Gannaaw yàlla ak si loxoom la jaaree.
Ci loxoom la jaaree.
Di ziar bu baax sëñ Xaadim Mbodj, ñooñee nga xamante ni ñoo tàmbali, waaye ay tuut tànk lañ.
Waaw.
Tàmbali bu rafet ba nga xamante ni tey jii seen rakk yu tedd yi jëlaat leen liggéey bi.
Ndeysaan.
Xam naa lu jëm si bis bi sax dana si ñëw. Waaye organisation daara ji sax Laa bëggoon njëkk a tàmbalee.
moom lay wax, waaw.
Ñu tàmbalee si nan ngeen nosoo ba tey jii sunu borom dogal bis bii mës nañ see ñëw, mooy bisi Serigne Saliou bi.
Waaw.
Waaye ku fi ñëwaat tey jii seen bis bu mag bi xam ne yokku na bu baax a baax. Nan la daara ji nosoo?
Waaw, loolu de wax dëgg yàlla dañuy sawar ci tontu ko lool, wax dëgg yàlla di leen jégaluwaat bu baax nag kàddu gi, di santaat bu baax a baax ci kàddu gi ngeen xam ne yëkkati ngeen ko fi. Daanaka xam nga daara ji li koy woyofal mooy ñun lépp loo xam ne des koy jëf rek ci ndigal lay tegu, muy ndigalu kan? Muy Serigne Abdou Aziz mu Serigne Khadim Awa Ba mi nga xam ne maanaam moom mooy jëriñu daara ji. Daanaka lépp rek loo xam ne des ko fi taxawal rek ci ndigalam lay tegu, ndax moom daa doon jëmm joo xam ne daa doon jëwriñu daara ji, waaye maanaam noppiwul ci loolu rek, saa su nekk mi ngi koy saytu, mi ngi laajte fu liggéey bi toll, mi ngi koy gëstu, mi ngi def lépp li nga xam ne war na ci ni ko maanaam kilifa war a defaree njaboot gi nga xam ne moom la jiite. Te maanaam booy xool ba muy sos daara ji dakaa sos ci ñaar, dañu woon na ngeen di dimbalante seen biir te sàkku xam-xam, ñaar yooyu la ko sosee. Kon maanaam dimbalante ak sàkku xam-xam, maanaam ñaar yooyu noonu moom mooy pilier wu daara ji buñ koy mën a woowee noonu. Mooy ñun lépp loo xam ne des koy jëf ci biir daara ji, loolu lépp maanaam mën nañoo wax ne ay branche yooyu noonu rek la. Ndax daara ji ci misaal xam-xam bi moom ñàngale bi tala maanaam altine ba dibeer, maanaam lundi ba dimanche ñoo ngi ci. Mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom ñooy waa commission culte ñi ngi jàngal maanaam mun naa ne tout tànk yeeg mag ñeeg ñëpp daal, ñëpp ñi nga xam ne yitte woon nañ ko.
Ndax moo xam da ngay soog a tàmbali, maanaam fer iji nga toll, am nañ programme boo xam ne moom lañuy tëral ngir yow. Koo xam ne maanaam jàngoon nga ba noppi di nafaraat, am nañ luñ tëral ngir yow, ak keneen ak keneen. Kon maanaam njàngale moom maanaam du dakk. Saa su nekk rek téere xam-xamu sëriñ bi des koy tëral, maanaam mbind geeg lépp daal, ku nekk rek sa niveau fu mu munti toll rek, njàng moom day daal di ne ci yow. Leneen li tamit mooy dimbalante gi, maanaam dimbalante gi moom lu yaatoo yaatu la. Waaw, ndax ci misaal Sëriñ Abdou Aziz maanaam dañuy wax ni fexe leen daal ba lépp loo xam ne da ngeen koy joxe, seen loxo ndeyjoor bu koy joxe, seen loxo càmmoñ bu mu ko yëg. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ne njàngaleem Cheikh Ibra la gu wér. Moo tax ñu jël Cheikh Ibra daal koy teg suñ kanam, ndax xam nañ ne dip maanaam lépp luy jëf moom, ni ko sëñ Abdou Chakour waxee rek, Cheikh Ibra moom ngay teg sa kanam. Ndax moom moo wane lépp luy jëf. Moo waral maanaam daara ji ñaan daa saf saabu Cheikh Ibra, looloo ko waral. Ndax boo xoolee ci misaal, daa am li ma mën a tudd rek mooy lu mel ne joxe ñam. Joxe ñam ay ndongo la yoo xam ne dañoo yëg Cheikh Ibra lool ne kat lu mel ni ci weeru koor gi ak maanaam weeru safar gi, màggal gi bi waaj a teeru, faaw ñu taxaw ci di ko dundal, di jox ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, moo xam muy ndog yi, moo xam muy xéwlu ak yooyu noonu, maanaam di ko def. Te saa su nekk maanaam loolu dañ ciy taxawal bañ ko tàmbalee ba léegi mus sa dog, maanaam moo xam ay ndogu laak, moo xam ne ay xéwal yoo xam ne das koy yóbbu ci kër Sëriñ Tuubaa yeneen ak yeneen. Te lépp rek maanaam liñ ciy bëgg rek mooy jëf ak dimbalante suñ biir, ndax Sëriñ Abdou Aziz loolu ñu digal. Naka noonu tamit saa su nekk ñi ngi saytu mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo yittewoo ndimbal ak loolu lépp, fexe di taxaw ci loolu daal, waaye lépp di ko defee ci sutura, ndax xam ne maanaam sëriñ bi maanaam loolu la ñuy digal, maanaam moom dañuy fexe ba lépp lu ñuy jëf rek maanaam ñu seree ko Sëriñ Tuubaa te sàkku ci ngërëmam, buñ noppee nag daa ci noppi. Waaye lépp rek nga xam ne li ñu bëgg a tënk foofu mooy lépp ci ndigalam la tegu. Li jëm ci organisation daara ji nag, maanaam comme ñu yeneen daara yëpp tëddee rek, am na ay commission organisation nga xam ne xëy na ñoom tey li ëpp ci bis bi maanaam mooy coordination gi lépp, maanaam ñoom ñoo koy def. Commission culture wax nañ ko léegi, ñi nga xam ne ñoo yor njàngale meeg ya ci aju. Am na lu mel ne ci misaal hygiène, ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy saytu liggéey bi, toilette yeeg maanaam propreté geeg maanaam lépp loo xam ne daal bés bi daal di mucc ayib. Cuisine, ñi nga xam ne ñooy amal togg yi ak lépp daal, maanaam nga xam ne ay structure la yoo xam ne ku ci nekk rek yow liggéey bi fa nga nekk da nga ciy dem ba jeex, nga xam nga ni ci nga mën a làqee ngërëmal sëriñ bi. Kon maanaam lépp loo xam ne kii nañ la ci yow, maanaam da ngay jéggi jëmm yi, looloo tax maanaam xëy na ndaw yeeg at yu néew yi day daal di woyof, ndax nit ñi seetuñ loolu, ñoom Sëriñ Tuubaa nañu xool ci jëmm yi. Waaw, ñoom Sëriñ Tuubaa maanaam nañu xool ci jëmm yi, loolooy waral maanaam lu ci nekk rek day daal di woyof toll, te ku ci nekk rek da nga koy defee mbégte moo xam ne yow liñ ci sàkku mooy sëriñ bi daal ngay teg sa kanam. Waaw, te da ngay am yaqin ne lii nii ngay jëf mën nga cee làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ndax ki nga xam ne moom moo taxawal lii nii lépp di Sëriñ Abdou Aziz mu Sëriñ Xaadim Awa Ba, ñi koy ñaanal mu yàgg fi lool. Jëm lu ju sell joo xam ne maanaam kenn mosoo gis ci lenn loo xam ne lu woyof la, léppam maanaam moom ci lu wér la koy teg. Kon boo àndee kilifa gu mel noonu moom, maanaam sa xel day daal di mën a dal, looloo waral lu baree bari daa di woyof loolu daal. Ndax bu ñu doon jéem a tënk ci organisation geeg loolu, xëy na loolu lañ ciy nos. Leneen lu ngeen ci laaj rek, incha Allah tamit ñu daal di mottali bu baax a baax. Di tubaab wax di jaxasoo.
Sëñ Mamour mu ngi doon ñëw si nosinu bis bi.
Waaw.
Ndax ku ñëw xam ni réussir ngeen ko bu baax a baax. Laataa ñoo ñëwaat si sëñ Ousmane Kébé. Ndax nag moom moo féetewoo lépp lu jëm si wàllu njàngaleel sëñ Mamadou Diène boog. Comme moo féetewoo lépp lu jëm si njàngale, maanaam njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, émission si daara ji, incha Allah dinañ ñëwaat léegi nii ci moom. Kon sëñ Mamour, am na sànq lu am solo. Maanaam ni ngeen def ba fii ku fi dugg xam ni innové ngeen lu bare bare, macha Allah, ba tax ni ku xool xam ne am na réussite. Nan ngeen tëralee?
Waaw, xam nga tëralin wi ndax comme ni nga ko waxee rek, ndax ginnaaw cant gi boo xoolee ren moom mooy 12e édition gi. Kon maanaam mën nañoo wax ni maanaam ay jéego yu baree bari daal la mbokk taalibe yi dox ba yegg si fii. Te maanaam at mu jot dañuy yéene maanaam at ma nga xam ne moo ci tegu dañuy am yéene mu faw xa lool. Moo tax daanaka buñ génnee ci cant yi nga xam ne mooy yu daaw yi rek dañuy daal dëgmal ya ci toog. Mooy maanaam sëriñ bi saa su nekk, maanaam sëriñ bi maanaam moom mooy jàpp bis bii nii muy bisu cant gi. Ndax maanaam daa doon bis boo xam ne daara ji benn bis la muy bis bii nii, maanaam màggal Tuubaa gi moom ñun ñoo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Cant Cheikh Ibra Fall nga xam ne dinañ ko def 13 juillet fii tamit ñëpp a ko bokk ak yeneen ak yeneen. Waaye cant gi moom mooy benn bis bi nga xam ne daayira Jaawatulaa moo koy taxawal di ko woote. Mu doon bis boo xam ne maanaam benn yoon lees koy def ci at mi te sëriñ bi maanaam moo koy tàmm. Nga xam ne léegi looloo waral maanaam saa su nekk rek at ma at daaw nañ ko tàmbali. Mooy ki nga xam ne moom moo yor finance gi, maanaam moom dana teel a tàmbali joxe li nga xam ne moom mooy sasi, daal di koy tënk. Bu ko defee mbokk taalibe bu nekk daal di dox jëm ca, ñi daal di tamit tàmbali mooy li nga xam ne mooy wërum saal gi, saal gi nga xam ne moom lañ ko defee muy barab bi, di ko wër, di coordonné, di woote ba xam am saal boo xam ne moom jàpp nañ ni kat donte liggéey Sëriñ Tuubaa moom maanaam lu ci nekk lu ñu am rek maanaam jàpp nañ ni war nañoo am lu ko faw xolool. Waaye danañ ni lii kat ren yelloo na ak liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a sëriñ bi, mooy foo xam ne barab bu yees lay doon, Maanaam dana yaatu ba mbooloom yëpp xaj fa, ba noppi liñ bëgg maanaam ci liggéey sëriñ bi, sant ba ñëpp yëg ne sant nañ Sëriñ Tuubaa, maanaam ñu daal ko ci am. Mooy waral maanaam coordination boo xam ne at ci at mi lay doon daal. Waaw, commission bu ñu nekk da koy waaj ci wàllum communication tamit dañ koy waaj bu wér, ndax am na mbokk taalibe yoo xam ne wàllu woowu nañ féetewoo, moo xam muy def ci publication yeeg di waaj vidéo yeeg yooyu, ak di ko jàllale tamit ci Diawartoulah TV, muy chaîne bi nga xam ne moom mooy chaîne bi nga xam ne ci daara ji la sosoo. Nga xam ne loolu lépp maanaam day doon liggéey boo xam ne lu gudd a gudd daal, lu gudd a gudd la, waaye lépp rek am ci yéene sant sëriñ bi, ndax ñun ñëpp xam nañ ni maanaam sant moom xëy na loolu moom ñi am xam-xam ñoo ciy mën a wax sax, waaye day mbir moo xam ne ñun xam nañ ni cant gi maanaam moom moo ñuy dimbali ngir ñuy jëm ci kam, ndax moom suñu borom moom ku ko sant mu dolli la. Waaw, te li la mag ma doon wax rek naan muñ ak sant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko, li sëñ Bay Jaxate doon wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne day firndeel sant moom mooy li nga xam ne nag maanaam moom moo ñuy dimbali ba ñun nag ñi teg ci maanaam am di ko jëfee ci ndigalu sëñ Abdou Aziz bi nga xam ne moom mooy jëriñu daara ji. Kon lépp rek day daal di woyof daal. Amaana nag bu doon des koy jëf, dañ koy jëf ci maanaam suñu coobare suñu bopp rek, xëy na duñu am kàttan gi, duñu am doole gi, waaye lépp rek dañuy jàpp ni moom ndimbalu Serigne Abdou Aziz mi nga xam ne moom moo dimbali ba matale lii la, moom moo ñu dimbali bañ am kàttan googu di mën a amal bis bi nii yëpp. Waaw, te lépp rek saa su nekk rek lépp luñ ci jëf moom dañ koy daal di xeeb, daal di jublu ël déwén, ndax maanaam xam nañ ni sëriñ bi moom dëkk bii moom luñ ko fi mënee defar rek ne néew na daal. Waaw, moom ku xam ni ko sëriñ bi waxee sànq rek, ginnaaw moom tubaab yi maanaam ñoom dañoo jiitu ci jëmm yi, waaye sëriñ bi jiitu leen ci xol yi. Ginnaaw ñoom moom lañ dajloo sëriñ bi yëpp, maanaam xam nañ ni sottiwul. Kon ñun luñ gën a góorgóorlu rek dañoo war a fexe ba njàngaleem sëriñ bi yaatu ci dëkk bii nii nga xam ne ñoom seeni pexe bu sotti woon kon lii nii tey du am. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ñuy motivé ba saa su nekk rek ñi gën a doxaat di jëmaat ca at mi dikk daal, incha allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour, maa ngi ñëw ndax wax na lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Wax na lu am solo Ci wàllub dénkaane bi nga xamante ni Serigne Abdou Aziz Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom Serigne Khadim Awa Ba mi nga xamante ni mooy njiital liggéey bu rëy bi, di jëwriñ bi, di jëwriñu liggéey bi.
Tubaarkàlla.
Dénk na leen ko muy na ngeen fonk xam-xam, na ngeen fonk dimbalante. Laataa ñu see ñëw, jëwriñ
Xam nga ne sëñ Aliou Badara, loolu njàngalem Cheikh Ibra la.
Bismillah.
Ndax kër Cheikh Babacar loolu la sama xel dem. Dégg nga, dégg sëñ Abdou Aziz wax, na ngeen fonk xam-xam, na ngeen fonk Dimbalante.
dimbalante.
Sëñ Mbay Lo kor lam dénkoon ak njabootam te 1919 la fi jóge de. Te mooy muxaddam bi njëkk a topp maam Cheikh Ibrahima Fall 1890 ca Gànjool. Nga xam ne booba Cheikh Ibrahima amagul benn taalibe. Moo ko njëkk a topp ba pare magoon, féete woon ko mag, jëloon ay taawam ak doomam jox ko, waaye xam nga lu mu digaloon ak njabootam ba mu fiy jógee, ku juddu ci kër gi nañ ko dalal mu jàng alxuraan.
Waaw.
Bu jëlee wàllam mooy bu wàccee kaamil bi na jàng mbindum ku tedd ki, te bu Cheikh Ibra wootee mu teel wuy ji. Kon kay ndekete njàngalem Cheikh Ibra Fall la leen sëriñ bi teg.
Dëgg la.
Loolu rek laa ci doon ñàmbaas.
Tubaarkàlla, ñu ngi ñëwaat léegi nii. Tubaarkàlla, sëñ Mamour, ñambaasam am na solo lool, sëñ Mamadou Diène. Maanaam li gën a yéeme mooy yaatal njàngalem maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk yi. Xam naa ne du lu yomb. Nan mooy tëralin bi?
Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di santaat Seydina Ousmane ci leeral yi. Daanaka balaa ñu ñëkk dikk foofu sax, fi mu tëjee la ñuy wax, di santaat bu baax ci bis bi nga xam ne sëñ Abdou Aziz moo ñu ko dimbalee, mën naa ko waxee noonu. Ndax day wax naan démb rek dañoo def ab jotaay goo xam ne dañ doon xam ne lan mooy cant ak lan moo ko waral. Ku ne cant moom mënoo wax te tuddoo Cheikh Ibra. Waaye itam Sëriñ Mbay jàngal ñu ko itam, ni mu koy waxee sànq, nee na cant moo gën, ku ko deful mooy nga yàlla gu biir. Maanaam ak jaamu yàlla la gu sax dàkk, te suñ borom leeral ko itam ci alxuraan fu bëree bëree bëri, tudd ko, te ku nekk xam na ne suñ borom moo wax ne soo ma santee ma dolli la. Kon loolee moom ku la si woo, maanaam faaw rek da ngay dolli di ko sant. Rawatina sëriñ bi itam, sëriñ bi sant suñ borom, waaye sant gi mu sant suñ borom wooluñ ñu santal ko suñu borom. Te Cheikh Sëriñ Mbay daan ko wax naan yow da ngaa war a sant yàlla ba noppi woote liggéeyub sant, te ku la wuyu si na nga ko sant. Kon mën naa ne ba tey ci liggéey boobu la ñuy dugg, santal suñu borom, santal suñu borom sëriñ bi, ndax sëriñ bi ni muy santee suñu borom ci xéwal yi nga xam ne am na ko. Santaat waa daara ji itam ci liggéey yi nga xam ne dañ koy am, ndax balaa jàngale Baabul Muridiina di taxaw sax, mën nañ ni liggéey gu njëkk moo doon waxtaanee mag ñi, xam ne waa daara ji dañ ko daan amal, te daan ko amal ayu bis bu nekk nag. Te loolu li gën a yéeme mooy da ngay toog at, chaque samedi bu nekk nga waxtaan te doo waxtaanee ki nga waxtaanee woon. Te saay soo waxtaanee kenn, maanaam di nga ci jàng loo xam ne da lay yéem loolu ci sëriñ bi, yéem la loolu ci mag ñi.
Ci sëñ bi.
Maanaam noonu lañ tàmbalee woon di waxtaan ci mag ñi, mag bu nekk ñu jël ko ayu bis. Ginnaaw gi itam ñu tàmbali nag indi ci kàddu Cheikh Ibra, ndax yoon bi moom mënee su koo tudd te tuddoo Cheikh Ibra.
War na.
Ñu tàmbali nag kii àllarba ju jot, talaata ju jot, Ñu dugal ay kàddu Cheikh Ibra.
Talaatay Cheikh Ibra.
Ñu dugal ay kàddu Cheikh Ibra suñu chaîne, xam ne dañuy dugal kàddu yi, def ci ay jàngat ci suñ jëwriñ yi xam ne ñoo ñu jiite. Mën nañ ne dañ ñoo gunge ñuy dem ci liggéey gi rek, waaye daanaka jëwriñ ñu jiite dëgg ñu ngi ci ginnaaw. Loolu tamit maanaam ay nit ñu suñ borom moom defar la, sëriñ bi defaral leen boppam ba tax ñu am lépp. Ñooñu ëpp xam-xam 10,000 yoon, gën ñoo jekku liggéey gi, waaye teewul ci ginnaaw la ñuy toog di ñu bàyyi xel nag te di ñu gunge saa su nekk. Noonee nag lañ tàmbalee di kaddu Cheikh Ibra, ñu ànd ko di dugal ay kaddu Cheikh Ibra, di ko jàngat, di ko wax ci wolof, di ko jàllale ci français, di ko jàllale ci anglais ci talaata ju jot. Ginnaaw gi nag la ay mbokk taalib itam taxawaat, ñu ne kon war nañoo mën a amal nag émission boo xam ne ci Cheikh Ibra lay doon.
Waaw, lu am solo.
Émission goo xam ne Cheikh Ibra lay doon, waaye du doon émission boo xam ne day classique, boo xam ne dañ naan dund Cheikh Ibra fii la gënee àdduna, fii la jaar, fii la jaar. Waaye day doon émission boo xam ne ay point la ñuy jël, ay thème ci Cheikh Ibra la ñuy jël di jàngat ci moom. Daanaka yi nga xam ne man jàpp naa ne yi ci gën a bàyyi xel mooy li ma ko doon waxee. Am na yoo xam ne comme fi ñu nekk duñ ko soxla. Man mën naa ne liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal Cheikh Ibra ñëpp la war.
Dëgg la.
Waaye ñun si ñun la raw, ndax fi ñu nekk moo tax.
Dëgg la.
Mission la ñu sëriñ bi jox, ñu war koo liggéeyal te ñu bëri jàngat si, xam ko, mën a jariñu si moom. Ndax loolee itam suñ ko deful, maanaam ci xeetu cant lay bokk ba tey. Jàngale mbirum si Cheikh Ibra ak jàngale mbirum sëriñ bi ci xeetu cant gi nga xam ne sëriñ bi defal nañu ko ak Cheikh Ibra defal nañu ko, ci loolu la jëm. Ci émission yooyu nag nga xam ne moom la ñuy def, daanaka waxtaan nañ ci Cheikh Ibra fi nga xam ne jaar-jaaram mooy tàmbali gi. Ci téere yi nga xam ne dañ daan def jotaay gu nekk muy Jazbul Murid, dañ jël téere bi, jël si benn wala ñaari buntu.
Waaw.
Am ay borom xam-xam yoo xam ne ci commission culture bi lañ nekk, ñu faram fàcce ko, waxtaanee ko waxtaan goo xam ne ku mel ne man te jàngoo lu bëri sax di nga mën a dégg wax ji, te daanaka sa jaamu Yàlla dina si yokk bu baax a baax a baax. Noonee itam ñu boole waale ko di defaale ay waxtaan yoo xam ne mën nañ ne am na benn boo xam ne dimension intellectuelle Cheikh Ibra la. Xam ne dañ doon wax Cheikh Ibra naka la teelee yeewu ci maanaam mbirum àdduna, di seen teelee yeewu ci mbirum àdduna ba tax mu bàyyi lépp àdduna, ndax teelee yeewu ci wàllum suuf, ci wàllum koom-koom, ci wàllum liggéey, ci xam ne nosu gi nga xam ne Cheikh Ibra nosu woon na ko ci wàllum liggéey ci dëkk yi mu jaar yëpp, mooy ca Thiès di ca Ndar, muy dëkk yi mu jaar yëpp, ni nga xamee ne nosu liggéey googu noonu muy entrepreneuriat. Te ñun fi ñu toll nii, maanaam loolu day am solo si ñun.
Dëgg la.
Ñi am management, esprit de management, entrepreneuriat. Te man damay wax naan ku nekk États-Unis su gisee Elon Musk danaan Elon Musk mii kat xam naa fi mu juddoo, xam naa fi mu yoroo, xam naa fi mu jàngee, kon li ma am mën naa kaa am. Ku nekk Sénégal xëy na danaan ah kii de daanaka fi mu juddoo moo gën a taw feexe sama dëkk. Waaye tant que calqué wuñu suñuy modèle, muy suñuy modèle économique, suñuy modèle intellectuel, suñuy modèle d'entrepreneuriat ci ku mel ne Cheikh Ibra ak ci mag ñi nga xam ne ñoo ko waroon.
Waaw.
Pour ñu sukkandiku maam day jafe lool lool lool, ndax ñoom dañoo xamoon li xew ci dëkk bi.
Dëgg la.
Tubaab yi sax maam ci misaal rek nga xam ne tubaab yi maanaam lu ñu mënoon def sëriñ bi ci loo xam ne lu ñaaw la def nañ ko ko. Waaye teewul bi ñu bëggee waree liggéey Cheikh Ibra ñoo liggéey ak moom.
Dëgg la.
Ndax lan, dañ koo nangul mën liggéeyam ba noppi xam ne nag moo leen gën a xam fi mu nekk.
Ak wér.
Kon ñun tant que xamuñu loolu, maanaam pour ñu liggéey suñu dëkk maanaam day jafe lool. Te ñun ñu nekk bitim réew loolu lañ gën a yittewoo.
Dëgg la.
Loolu lañ gën a yittewoo, xam Cheikh Ibra ci côté boo xam ne dinañu yokk saa su nekk, di si mën di jariñu, di si mën di jàng, yokk si suñuy diine. Waaye ku ñu gis itam xam ne kii kat, ndax man li ma koy waxee naan ñun ay élèves lañ ñu si ëpp, ñenn ñaa ngi liggéey. Waaye ku ñu dem sa bureau wala ñu dem sa école, suñ la xoolee dañ laa war a wax kat yow mii am na lenn loo am te nit ñi amuñu ko.
Ak wér.
Te loolu mooy fa nga bokk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon ñun ay ambassadeur lañ.
Identité da am solo.
Ay ambassadeur lañ ci fi nga xam ne foofu lañ nekk, muy ci yoonu murit, di war koo dund nag, war koo jàngale ci saa su nekk, muy suñuy solin, di suñuy jëfin, suñuy waxin, di suñuy doxin, ci lépp rek, ba nit ñi ku ñu gis nawlooñu te xam ne kat sëriñ bi seetaanuñu benn yoon.
Dëgg la.
Ñun itam ñu ngi koy sant ci li nga xam ne noonee la ñu ñàkkee seetaanee. Xam naa ne foofee dañuy wàccee kàddu yi ngir bañ a guddal.
Macha Allah Macha Allah, sëñ Mamadou Diène, njàngat mu am solo moom sëñ Mamour, te yaatu lool.
bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te yaatu lool, di ko jaajëfal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Te di la gën a ndokkale, di la gën a encouragé ci liggéey bu rëy bii nga xamante ni Tàmbali nga ko si biir daara ji, te xam ni moom buñ ko déggee rek ñëpp a siy jariñoo, te buñ si jariñoo yaakaar naa ni àdduna moom fu ñu bëgg mu àgg rek dana fa àgg. Sunu borom defal la tawféex bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, le temps ñu dalal Serigne Massamba Gueye mi nga xamante ne mooy jëwriñ bi yor njàngalem xam-xam bi si biir daara ji, ndax njàngale mu day doon day dugg rek si njàngale mu rëy mi nga xamante ne moom nga yor, ndax Cheikh Ibra moom mooy xam-xam, mooy diine, mooy yoon wi. Kon di jël modèle bi nga xamante ne présenté nañu ko, di ko jàngat nan lañ ko war a mën a adapté ak sunu nekkin. Tubaarkàlla, te yaakaar naa ni ñi lay topp ñu ngi koy dégg te ñu ngi siy jariñu bu baax a baax. Fi mu ne nii sol sa baylaat, def sa kol sax, tekk sa maxtume, te lu nasaraan bi di xam yàgg ko dàq fop ba pare des doon murit. Loolu mooy njàngaleem Cheikh Ibra daal, daanaka si tënk rek. Tubaarkàlla, di la jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, laataa ñuy dalal, waaw.
bala muy dem day Maanaam bala muy dem day tàggatoo jëwriñ.
Waaw, moom laa bëggoon, dama bëggoon kaddu yooyu tëjee, rawatina seen jëflante ak yeneen daara yi nga xamante ne nekk nañ ci réew mi, waaye perspective yi, maanaam fan ngeen jëm ak daara ji.
Ak sa waaw, ñu ngi jégaluwaat bu baax. Xam naa dañoo war a, comme ni ko sëñ Mamadou waxee, delluwaat ci liggéey bi, waaye ñu ngi tubaat bu baax nag gàttaayu jotaay bi ak ñàkk a leerul kàddu yi. Waaw, daanaka suñu digganteeg xëy na moom mbokk taalibe yi nekk ci Île-de-France gi ak ci dëkk bi yow sax, comme noonu ngeen ko waxee, xëy na moom maanaam diggante wu rafet la, ndax daanaka ku ci nekk rek fii moom daanaka boo xoolee murid yëpp benn nañ, ndax ku ci nekk boo amee sa bis rek daanaka da ngay jàpp ni ñëpp ko moom rek, ndax tey ñun bis bi ñu woote rek firnde la ci, ndax boo xoolee tey bis bi yëpp maanaam mbokk taalibe yëpp a wuy si, ku ci nekk ñëw fësal yéenam, indaale ay xéewalam boole ci. Kon loolu moom tawféex la, moo tax ñu ngi ciy sant mbokk taalibe yëpp rek, képp koo xam ne teew na ci ak képp koo xam ne amoon na yéene teew ci Île-de-France ak ñi nga xam ne ñi ngi suivre chaîne beeg ñëpp rek ñi ngi leen siyaar. Leneen li tamit mooy loolu ngeen wax tamit ci maanaam fan nañ jëmee liggéey bi moom, loolu xëy na lu jafee tontu lay doon, wax dëgg Yàlla lu jafee tontu lay doon, waaye xëy na li ci ëpp solo daal mooy li nga xam ne bëgg nañ ko moom ci réew mi, mooy fexe ba ni ko sëñ Abdou Sakor waxoon léegi, mooy doon ay jëfkat daal, mooy fexe ba doon ay jëmm yoo xam ne maanaam danañ fi bàyyi dara daal, mooy ni ko suñu mag ñi nga xam ne noonu lañ ko waxee léegi, ñoom fexe nañ ba bàyyi fi ab empreinte, mooy liggéey nañ fi liggéey bu am solo boo xam ne tey boo ko fekkee daayira boo xam ne 2011 la taxaw ba nege ni, te maanaam saa su nekk rek muy gën a jëm kanam, kon firnde la ne ñoom moom maanaam matale nañ lu rëy rëy ci liggéey bi. Kon ñu ne liggéey bi foofu la nekk, mooy fexe daal ba liggéey yi nga xam ne nekk na ci réew mi, ñi fexe lépp matale leen ba noppi, ba buñ ko fi bàyyi tamit maanaam mu doon ci anam wu gën a sell, anam woo xam ne maanaam ñun moom lañ ko fekkee. Waaw, ndax aw sas la daal, defe naa mbokk taalibe murid yi nga xam ne nekk nañ fi moom aw sas nañ am bu rëy rëy daal, ndax wax dëgg Yàlla suñ mag ñi moom def nañ fi liggéey yu rëy rëy, kër Sëñ Tuubaa yi fi am sax booy xool daanaka ñoom ñoo fi taxawal ci Île-de-France. Kon ñun moom sas bi nga xam ne am nañ ko moom rëy na lool lool, muy fexe bàyyi fi empreinte boo xam ne ñeneen danañ ci jariñoo, te lépp daal di maanaam sell lool bala bañ daj ci ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ba noppi tamit baatu ambassadeur yi nga xam ne sëñ Maodo wax na ko léegi, day lu am solo, mooy ku ci nekk ci ñun rek représentant nga ci liggéeyu sëriñ bi, ndax des ñu koy xoolee ci lu bare bare, moo xam bërëbu liggéeyukaay yeeg fépp foo xam ne des fay dox. Kon ñu ni dañoo war a fexe ba ambassadeur yi googu ñun doon sëñ bi, maanaam deru sëñ bi daal daal di leer nañ ba tubaab bi xam ne kii kat lañ ko doon waxal ci rapport yeeg lépp maanaam ay sos képp la woon, waaye Sëriñ Tuubaa moom lii la woote te lu wér lii daal la daal di woote. Xam naa loolu moom mooy foofu la ñuy tëjee. Di leen tuubalaat bu baax a baax, di leen siyaaraat bu baax, yéen di leen ñaanal bu baax a baax nag wax dëgg Yàlla, ndax ni ko sëñ Modou waxee maa ngi tuub daanaka, ndax yéen it ay royteef ngeen, ndax lu bare bare ci émission jàngale Baabul Mouridine googu noonu fi nga xam ne moom la ñuy tibbee mooy seen jëm yi moom, wax dëgg Yàlla loolu moom mu ne sa ko seere bu wér, ndax maanaam xam nañ ni fa ngeen tibbee fu wér la, te ñu nangoo sonn ngeen ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Loolu moom xam nañ ko wér, moo tax daanaka li ñuy def ñëpp rek moom daanaka dañuy roy rek, ndax dañ naan yoon bi roy la ak romb. Ginnaaw yow moom am na li ngeen fi taxawal lu wér a wér ci Cheikh Ibra moom, daanaka ñun ñëpp dañuy jéem a calqué wu ci loolu rek, daal di koy fexee roy. Waaw, di leen jégaluwaat bu baax nag lépp loo xam ne moom dëng na ci kàddu gi, di leen tuubalaat bu baax.
Lépp rafet na, dañ lay woyofalal ndax xam naa mbokk yi ñu ngi lay xaar. Di fàttali ni sëñ Ousmane Kébé mii ngeen doon teewlu mbokk yi, moom mooy jëwriñu daayira Jawartulaaha bi fii si Paris nga xamante ne tey ñoo woote sëñ Mamour liggéey bu rëy bi. Mamour, ñii ku leen dégg li fet nag ñuy dégg ñuy dalal incha allah bu jugee léegi rek danañ dalal sëñ Massamba Gueye mi nga xamante ne mooy jëwriñ gi jor lépp lu jëm si wàllum njàngaleem xam-xam bi si daara ji. Wax dëgg Yàlla moom it doon jàmbaar lool, te xam naa ne bu teewee dana gën a leer. Waaye sëñ Mamour, tout tànk yi de ku leen dégg, suñu xam ne xel war naa dal bu baax.
waaw, Ok, waaw. Waaw, ñoom lañu sëñ bi doon joxañ naka jekk la ñu Cheikh Ibra waxoon feeñ na ci ñoom daal. Waaw, ndax ndaw moom ala kulli xaalin rek faaw mu tegu ci loo xamante ne bii bu ëllëgee exemple lay doon, ku ko gis xam naw ko. Te itam am na ci loo xam ne Soo ca nekkee da ngay sagal ki ngay tuddoo wala ki ñu lay tudd di ko tudd. Defe naa ne sëñ Abdou Aziz liggéey bu rëy bi mu def ci ñoom feeñ na, sëñ Aline Badara, ndax sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la, waaye bañ àndee ak ñoom moom yàgg nañ lool. Waaye boobaak léegi ku gis seen jëmm yi xam ne lam ñaanoon maam Serigne Touba feeñ na ci seen jëmm yi, ndax la ko fi indi mooy liggéeyal Serigne Touba, waaye gindi ndaw ñi teg leen ci aw yoon. Waaye ndaw ñi ku leen gis xam ne ñoom moom la Serigne bëggoon ci ñoom am nañ ko. Waaw, ndax jàmbaar lañ. Li leen fi indi woon nag muy sàkku xam-xam ci nasaraan bi, waaye tamit liggéey itam loo xam ne dana leen mënal dimbalee ci ñaar yii, ndax fii moom ku fi ñëw ñaar rek la fi indi, muy addiya ak njël. Kepp addiya ak njël rek la fi indi. Te yaakaar naa loolu lépp amu ci lenn loo xamante ne bii rek ña nga cay yox yaxal wala ñu cay deltu gannaaw ci lenn. Ñeme nañ, ñu ñeme financé lañ nag, xam naa leen ci yoon wi, ndax am na ci ñoo xam ne léeg-léeg liy jaar liy dem fi Seex Ibra di bàyyi ko ci ñoom danay jaar ci sama loxo. Kon xam naa leen, ñeme naa leen daal, xam naa ne ay jàmbaar lañ, seen digganteeg seen i wayjur, seen digganteeg seen i kilifa, waaye seen digganteeg sëriñ bi itam, te tubaab bi soppiwu leen ci dara. Kon nag loolu ku ñëw nag teg sa bët ci lii da nga xam ne ñii moom ki dox seen digganteeg sëriñ bi moom naxu leen daal. Sëñ Aline Badara, loolu rek lañ ci doon seede. Waaw.
Sëñ Mamour, kàddu dénkaane jëmale ko si ndaw yi moom laa bëgg a tëjee ak yow, waaye laataa loolu ma dalal sëriñ Massamba Gueye mi nga xamante ni tey jii nii mbokki taalibe yi ñëw si dëkk bi, te xam nga fii këfa lu leen këf dafa yomb lool. Moom mii leen di booleel si daara ji, mu fàttali leen seen warteef, maanaam tàggat leen si wàllu xam-xam ba duñu xemmem leneen lu dul sëriñ bi. Sëñ Massamba, ñu ngi lay dalal bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare bu baax, di am mbégte bu baax ànd ak yéen. Wax dëgg yàlla, waa Jazboul Mouride dañ leen daan suivre bu baax nag, di leen roy ci yu bari, ndaxte daara ji ñu nekk am na émission boo xam ne jàngale Baabul Mouridina lañ ko tuddee, muy dañuy taxaw di jàngat dundug maam Cheikh Ibrahima Fall, lan lañ ci mën a jëriñ, lañ lañ mooñ ci mën a jëriñ, fan lañ ci mën a jëm ñun ndaw ñi, xaw fu ñu teg suñu tànk. Waaw, sëñ Mouhamadou Dieng ak commission culture yëpp ak sëñ Ousmane mi fi jógee, nga xam ne émission yu am solo mi ngi ci seen Diawathla TV, yu ci bari def nañ ko ci. Xam naa pour ñëw ci sa laaj bi nga laaj, maam ñun moom ay murid lañ, ndax sëñ Tuubaa lañ gëm ne moom lim ñu woo gëm nañ ko lool. Léegi nag fii pour boo fi ñëwee, pour nga bañ a ni nga koy laajee mooy bañ a nekk ci yeneen. Li ci gën nga xam ne si ne dana la dimbali ci lu bari, nga mën a def li la fi indi ba am ko ba pare sa jikko du yàqu. Loolu moom wax dëgg bu dee ñun murid yi moom benn lañ ci xam, benn lañ ci am, muy daayira yi. Waaw, daayira yi dong lañ ci am. Amuñ centre, beneen centre amuñ leneen lu ñu def lu daayira yi. Ndax comme que nit ñi dañuy liggéey bi li tàmbalee lundi ba vendredi, bu ñu liggéeyee lundi ba vendredi, samedi gi daanaka bi kenn bi doo dem fenn, ci daayira yi ngay dem. Daayira yi nag wax dëgg yàlla, surtout daayira bi nga xam ne sëñ Cheikh Abdoul Aziz moo ko sos, taxaw sos ko ci ñaari temps, ñaari point, mooy maam ngeen fi jàng seen diine ak di ci dimbalante. Kon xam nga nit bu fekkee ne diineem mooy li gën a fort ci moom, su ci jàng, su ko ci dee jàng ñëw di ko fi gëstu rek, bu yàggee diine ji dina neex ci moom ba nga xam ne day seexlu yu bari. Dimbalante bi tamit nga xam ne si ne ko fi am xew-xew rek mbokk taalibe yi taxawu la ba nga xam ne day mel ne yaa ngi Sénégal, wala boog boo ne woon Sénégal sax ni lay taxawoo, da ngay tiit ne est-ce que danañ la ko taxawoo noonu. Loolu nag lim jur tamit mooy daayira yi dañoo teg ay programme yoo xam ne am na fi ñoo xam ne wallaahi asim suñ la waxee fiñ biñ ñëwee li daara yi def ci ñoom, maam dana la xaw a yéem. Am na ñoo xam ne bi ñu ñëw feruñ ijji, maam feruñ baa, feruñ, xamuñ luy baa, xamuñ sin, waaye di fréquenté daayira yi ak bëgg a jariñu. Loolu moo tax ñoom biñ ñëwee bi nga xamee ne si ne ñoom ñëw nañ, fekk na bi nga xamee ne si ne ñoom ñëw nañ fekk daayira yi nekk fi, ci lañ góorgóorlu di jàng seen diine ba dem ba fer ijji, dem ba jàng seen xam seeni farata, jàng tamit seen ni ñuy maam yar bu baree bari, nga xam ne daanaka da nga yàkkamtiwaat samedi jot ba nga dellu ca daara ja. Loolu tamit tax na da nga yàkkamti samedi jot ba nga dellu ca daara ja, ndax sa mbokk taalibe yi suñ nee samedi gi maam daayira bi jeex na rek, maam da ngay mel ne lu xaw a gêné wu daal, da nga naan ah maam da ngay bëgg sax ñu yokkaat ñu yokkaat ñu yokkoon temps bi, ndax li ngay maam njariñ li nga ci yëg.
Lu am solo.
Loolu nag mooy li nga xam ne bépp ndaw Comme ni ko sëñ bi, ni ko maam Cheikh daan dénke ndaw ñi, ndaw daa am lu ko jig, am lu ko jigul. Surtout ndawul murit. Ndawul murit li ko jig mooy su xamee ki mu àndal te mu ànd gi dëgg ci moom, dana xool bu baax fu mu teg tànkam, ndax kooku dafa maneeg boroomam bu baax ba saxoon ci lépp lu Yàlla bëgg, sori lépp lu Yàlla bañ. Tax na mu bindal ndaw ñi ay téere, tudde ko ay tasawdu sixaar ak yooyu. Yooyu dañ koy tëral ci daara ji comme niñ koy tëralee ci majalis yu bari. Ba daara ji sax teg nañ benn système d'apprentissage boo xam ne koo ko wax rek su ko fréquenté wut bu maam day rëy ci moom ba mën na laa weddi. Ndax daara ji am na activité culturelle boo xam ne nit ñi dañuy jàng alxuraan, culture, di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di tàmbalee lundi ba jeudi. Sax pour la ba dimanche. Ndax lundi dañuy jàng alxuraan, man mii ci jàngalekat yi laa bokk. Dañuy def 20h30 ba 22h, nga xam ne dañ koy def par xarala yu bees yi. Ay Google Meet, ay Zoom, yooyu la ñuy utiliser. Ba pare élèves yi tamit ñu baree baree bari bëgg a jàng lool, nga xam ne dem nañ ba demande bi ñu am sax mënuñ koo saytu. Loolu nag li muy tegtale rek mooy li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñoom, ñoom ñu ngi ci. Ndax kenn ku ne ku jóge Sénégal ñëw ba fii, xalaatoo leen lu dul boo liggéeyee ba wàcc, am possibilité yi nga mën a am yëpp, nga ne ko fi ñukk di jàng sa diine ak jàng alxuraan ak di jàng xasida yi. Yow kon xam nga bu baax a baax mission bi ñu la fi indee. Te loolu daara ji da koy def lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ak samedi, dimanche. Dimanche bi am na cours boo xam ne soxna yi rek ñoo ko tax a jóg. Vendredi bi am na cours yoo xam ne cours yi xam-xam la. Te loolu lépp day du bokk ak samedi gi daara ja dajee gi ñu dajee nafaraat, saafonte, am cours yu ñu jàngale foofu, ak tamit fàttaliwaat mbokk taalibe yi ak émission yi nga xam ne dañ koy amal ci seenu daara ji, comme lu demee ne que Jazbul Murid wala boog baabul jàngale Baabul Muridina, mu doon loo xam ne dañ koy def ay thème, jël tëbbe ko ci Jazbul Murid bi maam Cheikh Ibrahima Fall te bind. Jublu ci rek ndaw ñi mën a xam bu baax ne ñun am nañ ay royukaay. Bu dee philosophe, am nañ ay royukaay yuñ mën a roy ci wàllum philosophie. Bu dee ay sas ay li koy wax ay sage, am nañ ay sage. Maam Cheikh, maa ngi tuub ci àbb baat boobu, waaye sage la, philosophe la, ndax dana wax lu wax yoo xam ne pour nga dégg ko da nga mag faaw mag firil la ko. Ndax dañ naan waxu nitu Yàlla mën naa wax ci kaw gi nga jàpp ne li mu wax daa garaaw, fekk ne yow yaa xamul dara. Ndaxte boo xoolee ci ay njàngaleem yu baree baree bari dañ koy càmbar ci ni mu ko jàngale woon ci wàllu julli bi, wàllu tas nga xam ne salaatu suufiya lay jàngale, mooy julli tasawuf. Maam julli sariya moom mën ngaa matal sart yëpp, taxaw kenn du ne dara, waaye dana julli boo koy def mooy wane allahu akbar, mooy sànni naa lépp àdduna jublu ci sama borom. Léegi nag bu dee ñun ni ñuy jullee moom, boo ne allahu akbar, yaa ngay xalaat sa téléphone sonné, yaa ngay xalaat soxla ya, yaa ngay xalaat problème ya nga am, nga xam ne da ngay jullee julli julli maam di def ay mouvement ba noppi. Loolu nag teewut baax na, waaye maam loolu lépp liñ ci jànge rek mooy ndekete yoo maam tasawuf mënta ñàkk ci dundu nit ki pour jëfam mën a baax. Kon loolu liñ ciy jànge mooy ak thème yu bëree bëri maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu mooy dimbali li nga xam ne ndaw ñi bu ñëwee fii, daayira yi moo leen di téye ci parti yëpp nag, parti social, parti financier, ñoo leen di jàppale ñu nekk ak seen mbokki taalibe, nga xam ne dañuy dem ba mujj yàgg seen famille sax suñ yëgee niñ mel ak changement bi ñu am suñ demee Sénégal, ñoom dañuy yéem daara ji. Waaw, te loolu bari na fi. Man mii xam naa ci dara, ndax ci man ci secteur bi laa nekk, damay jàngale. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne seeni mbokk dañ lay woo wala ñoom ñu lay woo di sant bu baax, te loolu lépp duñ ci dara, liggéey suñ Tuubaa la. Ndax su daara ji amul woon.
Nga xam ne am na si ñoo xamante ne sax maanaam fii la ñu tàmbalee alquran, fii la ñuy tàmbalee jàngalem yenn téere yi ba wattu ko lool wala sori ci lool.
Waaw, loolu am na, moom laa lay doon wax. Am na ñoo xam ne fii lañ fere ijji, ndax daara ji dafa am lu ñuy wax kuuru ijji, am kuuru jàng alxuraan, am kuuru xam-xam. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba toll ay xaalifa maa xatbukum, maam am nañ juróom-ñetti xisib, am ñu tollu xam samiha, te dañu tari la ñu weesu, te dañ koy tari tari bu set. Te bu ñu Yàlla dimbalee nii ñuy continuer, suñu borom bàyyi ñu fii ba ci kanam, mën nañoo dem ba ngeen ñëwaat fii di fekke benn tari alxuraan boo xam ne ay mag yi jëmm koy def, ñëwoon Europe doon fi sàkku si ni ko sëñ bi waxee, njël ak hàddiya, dem ba mokkale fi alxuraan. Waaw, loolu moom, waaw, loolu liggéey boo xam ne si ne wax dëgg Yàlla.
Liggéey bu rëy la loolu. Sëñ Mamour, Yàlla nañ ko fekkee.
Amiin, amiin, amiin.
Mamour, dama bëgg nga tëjal ñu.
Waaw.
Laataa ñuy daaneel kàddu yi, xam naa laaj bu mujj ci sëñ Mouhamadou Diène mi nga xam mooy daal Cheikh Ibra. Kon fi may bëgg a dugg mooy fréquenté daayira Am na solo lool, rawatina si réew mi. Yaakaar naa ni moo la mën a dimbali ba daal nga mën a dund sa diine, dund maam nga mën a réussir mission bi nga xamante ne moom moo la fi doon indi. Ban appel ngay lancé jëmale ko si gone yi nga xamante ne ñoo doog a ñëw, wala ñi nga xamante ne ñu ngi doog a ñëw si dëkk yi ngir maanaam réussir dëggantaan seen mission daal, rawatina nag ñuy ay mbokki taalibe? Kon fréquenté daara rek moo leen si mën a génne daanaka.
Incha Allah.
Wala lenn la si lu leen si mën a jàppale daal.
Daayira moom day loo xam ne du lu am solo la ci dundum nit. Mën naa ne soo nekkee Sénégal, sama genre gi dañ daan nekk Sénégal, daara ji jege ñu lool, waaye balaa ñoo dem ci daara ji dinañ nekk nekkal tardé, waaye fii dañuy toog. Keroog rek maa ngi koy wax sama jëwriñ Seydina Ousmane, maa ngi naan ko jour Korité lañ toog, muy samedi, vendredi daanaka daayira wuñu. Samedi bi si toog ma ñëw, mel ne weer laa toog ñëw ma daayira, te daanaka benn samedi laa toog ñëw ma daayira, ngir wane maanaam bëgg gi nga xam ne da koy def ci yow. Waaye da ngay bëgg lu baax ba noppi da lay dimbali nag ci dëkk bi, ndax dëkk bi soo fi nekkee, rawatina nga ñëw di jàng, di soog a ñëw, ku ne xam ne ne mën ngaa jànkonteel ay tartar yu métti, waaye am ay mbokk taalibe sa wet, ndax daara ji maanaam daayira si boppam lay wax, maanaam ni ñu lay taxawu, mbokk taalibe ni mu lay taxawee, ki nga xam ne moom nga bokkal di liggéey, wala ki nga xam ne xëy na sa bokku ngeen deret sax, amaana du ko mën. Ndax Sëriñ Mbay day wax naan mbokk mooy ko bokk ak yow wax, bokk ak yow itam pas-pas, say waxit di waxam, seeni jëf di benn, ngay gaala mu say caabi. Xam ne maanaam ñun loolu mooy suñu bokk, ki nga xam ne moom lañ bokkal pas-pas te moom moo ñu mën a dimbali. Daara ji nag nga xam ne muy Jawartulaa di daara yi nekk Paris yëpp, soo fi ñëwee France gii wala di bitim réew, maanaam nga ñëw te duggoo ci daayira, du ma ne di nga am jafe-jafe de, waaye pour nga ñàkk am jafe-jafe dina yombul, dina metti lool lool lool, ndax lii gaar dafa bëri. Rawatina ñun nga xam ne ay ndaw lañ, daanaka suñu fi ñu toll lu bëri dañuy yomb, jëmukaay yu bëri day tijjeeku, waaye daara ji day bokk loo xam ne ci biir jàng ak jàngale sa àdduna da lay dimbali, ngir da nga fiy gis ñoo xam ne yow li nga jàng wala li nga liggéey, ñoom loolu lañ jàng wala loolu lañ liggéey, dinañ la mën a secondé, nekk say mag, wommat la ci. Nga gis ku si mel ne Serigne Massamba, xam ne ñu waa commission culture, sa diine dañ la koy fonkal loolu nga jàng si ba lu bëri du xamoo ko woon sa Sénégal, nga ñëw fii nga xam ko li. Waaye loolee nag tawfeex la, ndax jege ak sori daa xaw a yéeme loolu. Am Serigne Mbaye danaan pexe jege jege dex xarit am na lor am njëriñ, te lor jaay di sàggan ci cant ak ci duy. Waaye ku sori nag ci dex, loolee am na njëriñ, te njëriñ ji moo di da ngay xam dëgg ak i ndox. Maanaam da ngay xam dëgg ak i ndox. Ñun nag looloo ñu dal, sori gi ñu sori nag tawféex la si ñun. Suñu borom li ñu indi fii maanaam tawféex la, ndax bi ñu ñëwee fii ñu si ëpp si la seen bët di soog a ubbeeku.
Dëgg la.
Ñu xam nag kon ñun suñ diine ji ñu bokk lu jar a fonk la.
Wallaahi dëgg la.
Suñ yoon wi itam lu jar a fonk la. Jàngale gi nga xam ne yoonu murid dañu koy jàngal, fépp fu ñu ko jëflantee, muy tubaab di koo xam ne chinois la, japonais, képp koo jëflanteel, jikko yi nga xam ne moom la la sëriñ bi jàngal, lislaam jàngal la ko, ngay koy jëflanteeg ci biir daara ji, da lay dimbali bu baax a baax a baax. Waaye li nga xam ne dañuy wax maam culte dëgg, xam ne dañuy dem ba tubaab bi day am jeexital ci yow. Ñun nag loolee dañ cee xaw a mucc.
Alhamdulilah.
Suñu borom dañu see dimbali bu baax a baax a baax, ngir daara ji nga xam ne daara yi nga xam ne nekk nañ ci, dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax, ndax ni ngay sàkku saafonteeg seen mbokk taalibe di ñëw saa samedi gu nekk sol sa yére wolof. Daanaka li yéeme mooy da ngay gis koo xam ne day jàng lool, am ay kayit yu bëri, di liggéey, am xaalis bu weex tàll, waaye baatu français sax da koy rusa wax.
Dëgg la.
Ngir xam lu ñu am. Maanaam loolu moo yéeme. Daara ji li muy def si ñun mooy day tax ñu gën a xam lu ñu am, fonk ko ba mën cee jariñu nag.
Ndeysaan.
Moo tax man dama naan képp koo xam ne muy ngay jàng wala ngay liggéey, rawatina ngay jàng di soog a ñëw ci dëkk bi, ndax ñun ñu si ëpp ci daara ji buñ fiy ñëw ay élèves lañ woon. Daara ji ku gis Seydina Ousmane mi toogoon léegi, nga xam ne daara ji ñëpp ay tuut tànk lañ, ndax suñu ne leen moom mooy jëwriñu daara ji, kon nga xam ne daara ji ñëpp ay tuut tànk lañ. Waaye li ñu nekk tuut tànk tamit, mag ñi dañ ñoo jëf def ñu ay mag, ndax dañ ñoo jël jiital ñu ci liggéey bi lépp noppi nag ànd koog ñun nag saa su nekk nag di ñu dimbali, di ñu ñaax, di ñu dolli, ñuy dolleeku si muy si biir daara ji, di dolleeku ci biti daara ji. Kon mën naa ne daayira moom, rawatina fi ñu nekk nii, du lu mën a ñàkk ci dundum nit. Su ñun ñii, rawatina ndaw ku toll ci 18 ans, 20 ans, xam ne lu bëri da lay yomb, toll sa digg doole, maanaam soo nekkul ci daara loo xam ne dina la encadré, maanaam nga génn Jàdd yoon day yomb lool lool sax.
Wallaay ndax
Xam naa ne foofee dañuy daaneele kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf. Tey fàttali ko ni daara ji moom ubbil ngeen ko ñëpp rek, maanaam képp koo xamante ni bëgg nga see tàbbi rek, yaakaar naa ne boo ñëwee si siège u daara ji, incha Allah tàbbi ji day yomb.
Ngir bañ laa dog sax, man mii nga xam ne daanaka 2019 laa ñëw France. Bi may tàbb ci daara ji, YouTube laa seetaan seen chaîne. Message ci YouTube laa def ne leen man de damay soog a yegg si Paris, bëgg naa daayira, xaw ma daara ji fan la nekk. Ñu yónnee ma ci saa si adresse, ma am numéro ki yor chaîne bi. Samedi ba ca topp ma ñëw. Maanaam ngir wane niñ la koy yombalalee. Te ba ma ñëwee itam ci saa si lañ ma boole si liggéey bi.
Intégré la, macha Allah.
Buggal ma ci liggéeyu kuréel gi, ci liggéeyu audiovisuel yi yëpp. Maanaam da ngay bokk ki nga xam ne moo def si daara ji 5 at wala 7 at, kenn du leen ràññee.
Dëgg la.
Lu am solo.
Lu am solo. Jërëjëfati, jërëjëf sëñ Mouhamadou Dieng. Jaajëfal la bu baax a baax sëñ Massamba Gueye si kàddu yi am solo yi. Jaajëfal sëñ Ousmane Kébé. Sëñ Mamour, xam nga fan laa bëgg ñu tëjee?
Waaw.
Ndax yaakaar naa ne waxtu bi mu ngi daw. Yan dénkaane yi maam Cheikh Ibrahima Fall jëm ci ndaw?
Waaw, sëñ Aline Badara, dafa yaatu lool, waaye dama cee gis yoo xam ne dama yaakaar ne ndaw ñi moom dégg nañ Cheikh Ibrahima Fall, ndax ndénkaane yooyu danaay gis sax léeg-léeg ñu di ci wax. Kon mel na ne ñoom tàbbi na ci ñoom. Fekkoon na Cheikh Ibrahima daal ba mu koy joxeñ daa am ñu mu ko doon dénk, ma ne ñoom ñi la ko doon dénk te yëg nañ loolu. Bokk na ci la mu waxoon ne ndaw lu nga ñàkk du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg. Waaw, ndaw du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg. Ndax yaakaar naa ne fi seen liggéey bi yegg, réewaa na ci àddina ngay wër ba gis liggéey boo xamante ne bi dëgg-dëgg nosoo nañ nii. Waaw, yombul daal. Te tey jii ña ko sosoon ba tey jii am na ñooñ dañoo jógee Sénégal jël avion ñëw ngir fekke sa liggéey.
D'accord.
Te teg nañ ko ci loxoy tuut tànk yi. Kon mel na ni ñoom.
Sama xel dem na sëñ Xaadim Mbodj.
Moom lay wax ak ñeneen ak ñeneen. Kon dafay mel ne ñoom ba tey jii tekkiwuñ seen laxasaay, ndax yoon su amoon wàcc kon seen maam Cheikh Ibrahima wàcc bu yàgg. Ndax 75 ans am na ko di ñaqal sëñ Bamba. Liggéey yi mujj yi sëñ Tuubaa liggéey yëpp Cheikh Ibrahima ko liggéey. Bi ci sëñ Mourou Moussa Fall liggéey sax da caa tàng ba ko ne su ma xamoon na ko jur doom mu lay gannaaw sab sëriñ jar na mën a jur doom. Sëñ Moussa Saliou ko nettali. Xam nga kon yooyu lépp day wane ne kon ñoom wàccuñu benn yoon, fas yéene ñoo tekki seen laxasaay. Tey boo ñëwee ci doo ci xàmmee ki ci am ay nangami at ak ki ci dund tey, moom jëwriñ wax na ko léegi. Ñëpp lañ boot, waaye lépp lépp nag la ko sabab mooy dañoo am kilifa gu mat kilifa boo xam ne lam nampe ci maamam Serigne Touba, nampe ko ci way juróom bu tedd wa, Cheikh Mouhamadul Amin mi jaar ci moom. Loola la def ci ñoom.
Sëñ Abdou Aziz Mbacké moom sëñ Khadim Awa Ba, di ko ziar bu baax.
Ñaan Yàlla sama borom bàyyi ko.
Amiin bak Cheikh.
Waaw, te fan lépp rafet na daal. Ñu daal jàpp naan amul leen lu leen di tënk. Lépp lu ñu Cheikh Ibra joxoñoon daal ci ndaw ñi gis nañ ko ci ñoom. Waaw, xam nañ ne fi ñu teg seen tànk baax na. Te la Cheikh Ibra doon jàngale mooy lii rek. Ndax xamoon na ne jamono dina dox, lépp ci loxol ndaw ñi lay mujj.
Dëgg la.
Moo tax mu ne ku xam li ne ci ñoom, soo leen rombee sax da nga leen jox cër, da nga leen nuyu. Moo tax noonu la ndaw ñi te kat li wax naa ko léegi si Yàlla Badara, jàppal ne mag ñi nga daan dégg, mag ñi nga daan dégg ñëpp ci jamonoy Cheikh Ibra ay ndaw Ndax amu ci kenn ku ci làq 30 at yu mat.
Ay ndaw la ñu woon. Dëgg la.
Te daanaka ñu ci bari ni ñoon lañ tolloon. Mag ñi nga daan dégg ñëpp ñu leen di tudd Cheikh Ibra it booba nii rek lañ tolloon.
Dëgg la.
Kenn ku ci làqoon 30 at yu mat amul. Am na ci ñoo xam ne ci seen juróom-ñaari weer lañ leen booleeg seeni yére ak seen lépp jox Cheikh Ibrahima Fall mu yar leen ci këram, def ci ñoom li mat a def ci ñoom, ba nga xam ne ku ci masaana daje ku sëñ Tuubaa yar sax da nga naan ko jàpp loo xam moo xam ne Cheikh Ibra. Baye Modou Wade jës bu nee na kër Baye Moussa Sall laa dem rek, sëñ Daam Abdourahmane romb ma, nee na ma sukk nuyu ko nuyoo murit, mu téye sama loxo na ma xanaa ci defar ko Cheikh Fall nga bokk. Nee ma ne ko waaw, mu ne ma ne ko jaar naa ca daaram ja ci gébbu, mu ne ma naka jekk. Kon loolu mooy ndax kuñ jàpp ko ne Cheikh Ibra dañ laa kalaame moo ko waxoon de. Bu fekkee ne am nga melowu ne ci yow rek dana tax ba ku la gis xam ne yow ko la defar naxu la. Loola nag laa gis ci seen jëmm yi mooy ay murit lañ, te Cheikh Ibra neen lu Yàlla bind murit ci gën. Waaye ku leen ne jàkk xam ne ay murit lañ. Waaye Baye Sini Sekk la ko waxoon, doom xanaa murit nga? Mu ne ko waaw, xeexee doom nuru nga murit lool doom. Xanaa xamoo ne yow mal xiyam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Daan nikk saab loxo ferenkulaay nu doom xanaa fi ma jublu mooy penku bi. Ñu ne ko waaw, Cheikh Ibra na waat naa ca Kaaba gi lu Yàlla bind murit ci gën. Waaye ku gis nii ñu solo colu murit gi te Cheikh Ibra Fall ne yomal xiyam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Kon daal dégg nañ Cheikh Ibra Fall, tegu nañ ci aw sëñ Aliou Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf sëñ Massamba Gueye, xam naa kàddu yooyu tëjee rek.
Xam naa ni ko sama jëwriñ ji waxee, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci ànd ak yéen jataay bi. Loo xam ne ay ndaw lañu woon biñ koy suivre dem ba mën a toog ak yéen ngir maam dañ ciy sant Yàlla. Xam naa ne comme ni ko sëñ Modou waxee rek, daara ji moom daaray jàngale la ak daara tarbiya la. Fii ñëpp a ngi fi. Maam li gars yi naan loo fi jaay waaye di jaay day lamb. Ñi ngay gis ak seen bolog yu rëy yi, ay ingénieur informatique a ngi fi, ñoo yor wàll gee. Ay ingénieur génie civil yëpp ñu ngi fi. Mais liggéey Sëñ Tuubaa bu jotee Dañuy summi yére yooyu sol yére taalibe. Moo tax lundi boo leen gisoon gars yi kos karawaat, da nga naan ñii du ñoon laa gisoon samedi. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy ndekete nit ki mën naa boole spirituel ak temporel. Ñun nag li ñuy wétlikoo mooy Sëñ Tuubaa. Saa yuñ delloo suñu kër, koo ci dem këram su wàccee ab bàyyi laatam lay sol, taalub teleem di suivre yoon wi. Kon loolu li muy tekki rek mooy ñun li ñu sëñ bi ni mu ñàkkee woon complexe bi mu nekkee ci tubaab bi, mënuñoo àgg foofu, mais ñun loolu la ñu roy. Sëñ Modou wax na ko fii léegi. Kon te daara ji tamit bokk ci li mu lay dimbalee mooy boo ci bokkee tey am na melo woo xam ne xalaatoo ko mel wala di yóbbu image u daara ji. Bu dee sa jëmm kese garaawut, mais boo xasee adhéré ci daara ji amul looy joxe, c'est gratuit, amul lenn lu ñu fay, mais da nga respecté charte yi nga xam ne am murid noonu la war a mel. Foo dem la nga fa war a wax, la nga fa war a def, kenn du la gis fu mu la war a gis. Loolu nag mooy partie tarbiya gi. Kon loolu li may carte gi may tëjee rek mooy di leen sant bu baax ci jotaay bi, di tamit ñaanal si Abdou Aziz ak mu ñi mel ne ñoom ñëpp rek, yàlla na leen sunu borom gën a doole dëgëral, ñuy gën a récupérer ndaw ñi leen teg ci li leen Sëñ Tuubaa tegloo, ndax loolu rek moo am solo. Comme ni mu ko waxee, nga xam ne si ne ñun ndaw ñun ñëpp sunu borom dañoo nattoo ñu bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa gi day waral nag ñu daw di wuti fu ne. Boo dawee ba dajee koo xam ne nag dala caa jëmale, loolu dalay dimbali. Moo tax kon ñi ngi sant bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi suñu borom yàggal. Donc tamit xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, seen am di moo ne Modou Mbenda, ñi ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ak tamit di leen ñaanal yéen waa Jazbul Murid, di kontaan ci yéen bu baax, di leen ñaan suñu borom gën leen fee yàggal, gën leen dëgëral, ba li ngeen yéen a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall suñu borom jàppande leen ba ngeen àggale ko. Kon jërë ngeen jëf, xam naa ñoo ngi tàggatoo foofu ci kàddu yi.
Jërëjëf, xam naa ni kon sant nañ la bu baax a baax, sëñ Massamba Gueye, si temps bi ngeen ñu permettre, ndax gis naa ni waaw, ndax sant nañ ko bu baax, ndax xam naa ni amu leen benn jot, yéen a ngi si liggéey bi fii di saytu lépp lu jëm si durus beeg alquran gi, waaye nag lii it si liggéey gi la. Kon sant nañ leen bu baax, xanaa woyofalal leen rek li fekk nag. Kon ñu jël sunu jëwriñ, ñu ngi koy woyofalal, jël sunu jëwriñ Serigne Ibrahima Faye, moom di jëwriñu kuréelu Zikrullah gi, waaye nag xam ngeen ni yor lépp lu jëm si wàllu set gi si biir daara ji, di wàllu hygiène. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom, c'est-à-dire li naan li wolof naan lëg boo ko sànnee ca lay moom defal nga affaire Waaw, ma ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Ibrahima.
am. Waaw, que sëñ Abdou Sakkour la dëkk. Su ko ne jàkk sa xel dem ci sàkk yaay debbo.
Ñu nag moom ca njëlbeen ba ca Paris ba léegi nii.
Dafa yàgg sax.
Temps Château d'Eau ca Sikar sa ba tey jii lañ gën a feddali seen loxo saay foo leen fekk der jaa ngi si ndigg gi di liggéeyal sëriñ bi. Jotaayu murit boo dem fekk leen fa. Sëñ bi, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la ziar ak mboolem kuréelu Zikrullah bi si liggéey bu rëy bi nga xamante ne benn la si liggéey yu rëy yi ngeen liggéeyal sëriñ bi, sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall si dëkk yu sore yi. Bisimilah.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi dolli di siyaaraat bu baax tey jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa yi. Di ko ñaanal sunu kilifa gu màgg gi, sëriñ Aline Fall moom si Abdou Sakkoor, moom sëñ Fallou Fall moom si Abdou Sakkoor ak waa kër gi yëpp. Yàlla ngi leen di siyaar bu baax, di ñaanal mboolem kilifa yi, tey tuub bu baax ci kaddu yi. Baye Jorin, ñu ngi siyaar bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, bëgg lool, bëgg lool. Bismillah rek. Mbokki taalibe yi daal, maanaam ñoom amuñu xejj ak seen. Lépp loo xamante ni ñu ngi fiy liggéeyal Serigne Touba, jàpp nañ ni mbokki Baye Fall ñoom ñoo fa war a jiitu, ñoo fa war a mujj. Lii nag benn firnde la ci. Waaye yemuñu foofu, waaye lépp lu jëm si wàllu buub, maanaam na ko Cheikh Ibrahima doon defee, bis bu fi xewit mbokki Baye Fall ñoo siy jiitu, ñoo fiy mujj.
Dëgg la, ndeysaan. Waaw, maam Paris moom gannaaw daa yaatuwul te ñun ñëpp ñu ànd bokk liggéey bi, di yëkkateendoo, di tegandoo. Kuréel bi yi nga xam ne ñoo woote cant yi tey nag moom di kuréel woo xam ne daanaka ñoom it bokk nañ ci ñi nga xamante ne booloo bi ñuy sàkku ci dëkk bi ñoom dañ koy firndeel.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee seen bis bi ñëpp a fi daje, mboolem Paris rek ñoo fi daje, te nii lañ koy defee ci bis bu jot. Ñun Baye Fall yi nag ñun ñooy électron libre Paris moom. Ñun ñooy ñi nga xamante ne fépp fu ñu wootee Sëñ Touba rek dañuy ñëw ñun mottalil fa liggéey yëpp Cheikh Ibrahima Fall gi.
Loolu de Cheikh Ibrahima la, Baye Fall amul frontière, amul sens
Parce que gis nañ leen ci 8 mai bi barki démb, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaw.
Gis nañ leen itam fii Jaawartullah, yéen a ngi waajal.
Waaw Fall.
Gis nañ itam journée xasida bi la 20 itam yéen a koy waajal.
Incha Allah.
Waa Jaalibatu ak yu mel noonu. Kon day wane ne rek yéen naka jekk fépp fu Cheikh Ibrahima Fall sóob dara rek ngeen dëbbale ko, ndax Cheikh Ibra nag dafa njaboot.
waaw Dëgg la.
Yéen yëg ngeen loolu. Dafa jaboot. Jaboot gi du caageen ne kii wuyoo Mbàkke wala kii wuyoo Jenn wala kii wuyoo Busa rek.
Waaw.
Mais Cheikh Ibra ñëpp njabootam lañ, ndax dafa waxoon ne li may yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi, su ma ko yeewoon gétt yi raaf, ndax sama yëkk yaa ngi ci gétti gaay di bëngeelu, te ñooñu xàmmee nañ ci ñu bari ñoo xam ne ku nekk am na fooy wuyoo, waaye lu Cheikh Ibra sóob nga dëbbale ko, ndax xam nga ne yoon wi Sooy liggéeyal sëñ Touba def Seex bi muy sa jëwriñ, sa kilifa xelam dana dal. Waaw, loolu nag yëg ngeen ko ba tax yéen a ngi sot, ndax dompat sax ci sot la bokk.
Waaw. Te liy firndal loolu mooy ñun ñii ñuy woowee Baye Fall yi, du ñoo xam ne du njaboot joo xam ne seen i kilifa Fall lañ sant. Maanaam am nañu seen kilifa sant Fall, ñii seen kilifa sant Bousso, ñii seen kilifa sant Mbacke. Ñoom ñii waa Jawartulaa ci Baye Fall yi lan bokk. Ndax liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Amdi Modou Menda Fall ci Fédération nationale des Baye Fall de France, lépp luñ ci yëkkati ñoom ñu yëkkate ko ànd kook ñun. Li ci mujj mooy ndogu yi nga xamante ne moom lañ mujjee yët sëriñ bi. Ñoom seen loxo da cee dugg bu baax a baax a baax a baax ba kenn mënu leen cee génnee fi mu ne. Baye Fall gi moom daanaka ñi yaakaar Cheikh Ibrahima Fall ñëpp la, te yaakaar sëñ Touba te yaakaaroo Maam Cheikh Fall loolu ak ñàkk yeewu la. Waaw, kon nag ñun ñëpp ànd liggéey bi. Fii buñ fi ñëwee ñu ngi ci waañ bi, ñu ngi ci wanag yi, ñu ngi ci salle bi di organiser. Bu samedi bii di ñëw jotee incha allahu rabbi ca bisu xasida ya, lépp lu jëm ci wàllu setal ñun ñii lañ ko dénk. Te buñ ñu ko dénkee ñun ñoo koy tàmbali, ñoo koy tëj. Lépp lu fi xew rek ñu koy defal sëñ Touba, ñu leen fa ñëw cërëb Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu amal ko ci bis boobee. Waaye ñoom duñ ñu seetaan benn yoon nag. Dëgg yàlla Baye Fall gi moom ñi yaakaar Cheikh Ibra ñëpp la, nekkul ñi seen kilifa sant Fall kese. Waaw, ndax ñoom xam nañ bu baax a baax a baax ni boo bëggee liggéey sëñ Touba, bëgg mu gaaw, bëgg mu jag, da nga koy jaar ci Maam Cheikh Fall. Loolu ñoom ñu ngi koy doxee, ñu ngi koy waxee. Te jox nañ ñu wàccuwaay woo xamante ne du suñu jëmm yii moo tax. Woote gi ñuy woote wu Maam Cheikh Fall moo tax ñu jox ñu wàccuwaay woowu noonu. Waaye ñun it ñu ngi jéem suñu kéem kàttan ngir delloo leen ko. Waaw, noonu daal la demee.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kaddu yi am na solo. Jaajëfal nañ la bu baax.
Mënu ci woon a ñàkk, waaye gis nañ nag ne délégation njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw nañ ci bis bi, saf nañ ci sàpp nag. Ndax gis nañ fi léegi sëñ Abdou Sakkour Fall, moom Serif Assane Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fi ci Paris. Gis nañ fi itam Serigne Cheikh Bintou Fall, moom Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, gis nañ ko fi. Gis nañ fi Serigne Moustapha Fall moom Cheikh Abdou Sakkour. Defe naa loolu seen moom diggante ma waa Jaaratullaa yàgg na lool. Ñoom njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ngi fi daal di sot ci bis bi nga xamante ni moom ngeen di defal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh.
Lu am solo sëñ Mamour. Kon sant nañ bu baax a baax waa Jawartulaaha TV, waa Jawartulaaha, daayira Jawartulaaha, waaye mooy Jawartulaaha TV rek, ndax li waral mu takk suñu làmmañ liggéey bu rëy bi nga xamante ne ñu ngi koy def yamatul fii ci France wala ci Paris, waaye wër na àdduna wërngal képp. Wax dëgg yàlla soo xoolee dispositif yi nga xamante ni te yemuñu foofu, ndax sëñ Mamour wax na ko sànq, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bisu 8 mai bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def barki démb, gis nga télévision bi yëpp lañ mobiliser ngir ñëw ànd ak moom ci liggéey boobu. Ca noonu lañ koy defee képp koo xamante ni xewle na fii. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa daayira Jawartulaaha, tey ñoo xewle liggéey bu rëy bi, ñu ànd kaax ñoom, di leen jaajëfal bu baax. Li ko tàmbalee si jëwriñ ji fi jaar sànq di sëriñ Ousmane Kébé, nga xam mooy jëwriñu liggéey bi fi mu ne nii, jaar si sëñ Mouhamadou Diène mi nga xamante ne moo yor lépp lu jëm si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall si daara ji. Yow moom yow yaay sunu wéttal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy sëriñ Massamba Guèye mi fi jóge léegi, yor lépp lu jëm si wàllub kon xam-xam si biir daara ji. Sëñ Njambe Guèye, ni ma ko waxee woon si njëlbeen bi, maag sëñ Mamour sunu buntu ci daara ji gannaaw yàlla ak jëmmam ji la, mu bëgg lu baax di Baye Fall tigi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ku jàmbaare la.
di xeeñtu lu baax saa su
Di jaajëfal sëñ Xaadim Mbodj mi nga xamante ni moom fi lañ ko fekkoon, mu nekk kenn si daara ji ak mbooleem seen rek. Waaye nag jaaraama sëriñ Abdou Aziz Mbacké moom sëriñ Xaadim Awba mi nga xamante ni liggéey bi moom de mu ngi liggéeyal maam bu wër a wër, te lii wane na ko. Waaye équipe technique bi ñu doon jàppale Thiam Baye Fall moom ak Baye Fall ndax moom ku xewle si fu mu mën di doon si biir Europe bi, mu bàyyi yitteem yëpp ñëw taxaw ko.
daa yàgg
Yaa ngi fàttaliku sëñ Mamour ca Milan, ca Piazza Duomo, ndeysaan ànd na fa ak ñun reportage bu am solo. Kon Thiam Baye Fall ñu ngi koy jaajëfal ak mbooleem équipe technique bi nga xamante ne ñoo séq liggéey bi rek. Jaajëfal leen seen équipe Jazboul Mouride teewaloo leen fii si cant Jaawatu Laaha, doon saafanteeg ñoom, jox leen daje incha allah yeneen i jotaay. Ànd ak yéen tamit programme bi day woy incha allah ci seen biir Jazboul Mouride, seen télévision Lamp Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour, amin.
Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, yàlla nañ mucc cum ndog te forum ndog barke kookee.